Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu jullit buy nuyu mbokki jullitam, di leen nuyu, nuyu taalibe buy nuyu ay mbokki taalibeem. Di jëfandikoo baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci xayrul mursalina sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bi ak daje bi yépp nekk di jëmmi Yàlla, jëmmi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di bég ci daje bi, di am kontante. Mu di ay ndaje yoo xam ne mënta ñàkk ci dunduk képp ku bëgg a texe, texe ëllëg bu sax, bi nga yoree kawar bu ñuul ak bi nga yoree kawar bu weex. Suñ Boroom bëgg na ku ko jaamu, waaye boroom kawar bu ñuul gu ko jaamu moo ko gënal. Bañ na ku ko moy, waaye boroom bejjaaw bu koy moy la gën a bañ. Loolu àgg na ci sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne suñ Boroom dana puukare woo waxambaane wu ragal Yàlla ci di ko jaamu, suñ Boroom dana ko xëllantoo malaayika yi. Mu dellu wax ñu ne juróom-ñaar ngi nii yoo xam ne ëllëg ba ker ñàkkee suñ Boroom dana leen jox keppaar. Ki ci njëkk muy imaam bu maandu, ñaareel bi muy waxambaane wu formé wu ci jaamu Yàlla, ñetteel bi muy jëmm ju xolam aju ci jàkka, ñeenteel bi mooy ñaar ñu bëggante ngir Yàlla rek tax leen a bëggante, bu ñu dajee moo leen tax a daje, bu ñu teqalikoo ca la ñuy teqalikoo. Juróomeel bi muy góor gi ragal Yàlla ba ndaw su taaru am daraja bokk ci famille bu mag woo ko ci boppam, mu ne ko dama ragal Yàlla, du ma la jege. Ki ci topp muy jëmm jig sellam àgg ci bu dee sarxe ci loxom ndeyjooram dana ko nëbb ba ab càmmooñam du ko yëg. Ki leen juróom-ñaareel mooy ci ragal boroomam ba wéet ci ruq, xalaat Yàlla, xalaat dee, xalaat dekk, xalaat ëllëg, ba ay rongooñam, ay bëtam taa ak rongooñ. Rongooñam yooyu taa day bokk ci li koy fegal mbugalum Yàlla ëllëg, liy soppeeku keppaat ëllëg, keral ko keroog ba ker ñàkkee. Kon àdduna, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci téeréem boobu Hikmatu Cheikh Ahmadou Bamba, nee na adduniya misaalul axira wa suuqu misaalu yawmil qiyaama. Sëriñ Tuubaa nee na àdduna mooy misaalum alaaxira, bis penc mooy misaalum marché. Lu la réer ci àllaaxira xool ko ci àdduna, lu la réer yowmal xiyaamati nee na xool ko ci marché ba. Nee na ki ne bërët jëm ci boroomam di wéy ci ndigali Yàlla yi fii ci àdduna, mi ngi mel ne ku yor xaalis jóg jëm ca marché ba. Ki ne bërët Jëm ci boromam fii ci àdduna ànd ak tere suñ borom yi, nee na mi ngi mel ne waa ji xëy jëm ci marché ba te fas yéenee sàcc. Mu ne ki ne bërët jëm ci boromam fii ci àdduna ci ay neen ak i caaxaan, mi ngi mel ne kii ne bërët jëm ci marché ba yore ay sagar yu xotteeku ak ab dóom ak am ñax. Nee na ku njëkk kee jublu ca marché ba yore weccat, nee na bu àggee waa marché ba danañ ko kar am mbégte ci moom lool, jox ko lu mu bëggoon. Nee na ku ñaareel ki jëm ci marché ba ngir fas yéenee sàcc, nee na balaa ngoon a jot nga dégg ko kaso. Ku ñetteel ki yore ay sagar jëm ci marché ba akub dóom akub ñax, nee na kooka dàqu, dañ koy dàq wëlbati ko. Bu Sëñ Tuubaa waxee loolu ba noppi, dafa daal di jàng aayab alquran ba: inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kon nag ñun jullit ñu war a bàyyi xel bis bu mag buy ñëw ci suñu kanam, bis boo xamee ne bii agsi na, lu saful foofa saful dara, lu neexul foofa neexul, lu naqari foofa musta neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu waxtu wuñ suñ borom dajalee bindeef yi, qul innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin maalumin. La ko tàmbalee ci aadama ba kii mujj juddu, Asrafil ëf buftu bi, suuf si ne baj baj ne tàcc xar. Léeg-léeg nga gis bàmmeel boo xam ne 70 fay dekkeendoo. Boo nee tëll, li ko tàmbalee ci sa ndong ba ci sa wëqu tànk lépp taq suuf. Nee na ñu dégg kàddu gu foor gu sore di woote, kàddu goo xam ne gi kenn xamul fu muy bawoo, di bawyi ko ci biir ak ci bitti, ci kaw ak ci suuf. Yaa ayyuha nnaas, inni qad ansattu lakum munsu xalaqtukum ila yawmikum haza. Yéen doom aadama, ba ma leen bindee ba tey dama ne woon tell ngeen di wax rek. Tey nag yéen ñëppay def tell, man dong tey may wax. Ayyuha nnaas, inni qad ja'altu nasaban wa ja'altum nasaban, fa wadaxtum nasabi wa rafaxtum nasabakum. Man de ba ma leen bindee damaa wutoon askan, yéen ngeen dem wut askan, ngeen sippi sama askan, yëkkati seeni askan. Ndax man dama ne woon inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën a tedd. Ngeen bañ, yéen ngeen ne diw doomu diw moo gën a tedd, diw moo ëppale alal, kon moo gën a tedd. Bisub tey danaa sippi seen askan, yëkkati sama askan. Aynal muttaquuna, ana ñi ma ragaloon? Ñooña dajaloo, ñu yëkkati leen aw raaya, ñu nekk ca ron raaya wa. Nee na ñu tabbi aljana ci lu dul ñu leen di regleel menn mbir. Moom la Sëñ Tuubaa di gen ba di ko ci téeréem boobu Majmu'un Nuurayni fi Fawaa'idi Daarayni. Nee na inna li yawmil qiyaamati mi'atu alfi hawlin, kullu waahidin minna ashaddu min maraaratil mawti alfa marra. Nee na bis penc nit ñi daañ fa tiit 100 000 tiit, benn tiit bu ci nekk moo gën a metti 1000 sukuraatu ndee, te benn sukuraatu ndee bu nekk mi ngi mel ne ñuy cawandoo la 100 jaasi yu sarandoo. Sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy nettali ci hadiis bu limaam Abu Hurayra indi ci jamono yu njëkk ya, góor goo xam ne gii judd na ba xëy bejjaaw bokk bi daas, musta def lu neex Yàlla, musu ko wax. Daldi woo ay doomam ne leen musiba am na, la ma weddi woon lépp gëm naa ko tey. Xam naa ne Yàlla am na te dee dikk na, te musumaa defal Yàlla dara. Kon bu ma demee fu ma jëm? Kaay leen ma jox leen pexe. Bu ma dee na ngeen ma lakk, di ma lakk ba ma def doom, ngeen jëri ma, ndax Yàlla bañ maa jàpp, ndax bu ma jàppee rek def ma mbir. Dana ma mbugal mbugal moo xam ne musu koo mbugal kenn. Naka la faatu, doom yi dal di gëm seen ndigali way jur loolu, dal di koy defal noonu mu waxoon. Buñ defee noonu, suñ borom dal di gëdd suuf ne ko fu ab atome nekkoon dajaleel ma ko. Atome yëpp, suuf ne baj baj, atome yëpp dajaloo, jëmm ji ne ñokket taxaw ci kanamu suñ borom. Waaw, maa xamalaka ala ma sanata, yow lii nga def lu la ci xiir? Xasaytuka yaa rabbi, dama laa ragaloon rek, lii laa doon bañ, moo tax ma def ko. Ragal ma dong nga taxoon nga def ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wallaahi jéggal naa la. Kon nga xam ne suñ borom yërmandeem xel mënu koo takk. Nit dana ne ñokket jëm ci jëf ji gën a bon ci jëf yi, suñ borom soppil ko ko ak texeem. Nit jóg jàpp ne la muy def li gën a rafet, suñ borom sël boo ko ci mu yàqule ci.
Loolu boo jàngee Masaalikul Jinaan ba gis mbirum Balaam Ibnu Baawora ak mbirum Barsis ni ko fi Sëñ Tuubaa garmbaasoo, da nga xam ne suñ boroom kenn mënu koo takk. Balaam àggoon na ci yore sirru ismullahi al azim al azam, nga xam ne lu mu wax suñ borom def ko. Keroog ba muy ñaan Yàlla yonent Yàlla Muusa, lamiñ wa rëcc dal ca dënn ba, ni ko Alxuraan waxe: ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Barsiis gis nga ko moom it, fóore labbe ju mag jooju, yahuud boobu nekkoon ci àll ba, ba mujj na ay taalibeem dañuy naaw ci kaw jaww ji ngir leer gu bari. Ñoom ñaar ñëpp suñ borom mujj rekki leen bañ bokk ci ñu gën a texe. Nga xool geneen wet gi, gis Indi mi nga xam ne mooy jabaru Abu Sufyaan, ba ñu reyee Sayidna Hamza, xol bu tàng bi mu yor tax na mu xar dënn ba, jël res wa di ko yëy. Dereti Hamza ji toq ci put gi dem ci xol bi. Suñ borom ne du ma boole dereti Hamza, du dereti Hamza du tàbbi ci jënn jëmm may tàbbal jëmm ja sawar. Def ci xolam ba ngëm mu daal di tuub. Kon kooku yërmandeem foo ko takk weesu na ko. Waaye nag ñu àgg ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar, axiru zaman la ñu nekk. Doomu aadama bi di wax lu newul ci moom, di jëf lu jëm ci Yàlla te Yàlla taxu koo jóg. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nañu jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne jamonoy fitna, su ngeen ci àggee, su boobaa taxaw toog mooy gën taxaw, tëdd mooy gën toog. Su boobaa toog mooy gën dox, ndax fitna dana am joo xam ne ji su boobaa ku ko yërnu mu xëcc la. Su boobaa ku am foo làqutu na nga dem làqu ji fa. Jamono jooju li ñu firndeel ne agsi na ci, Sëñ Tuubaa moo ñu ko wax ci xasidaam googu. Mu ne: hada zamanu aqbahu zamani li kasratil isyaani fil buldaani. Sëñ Tuubaa nee na yéen a ngi ci jamono joo xam ne mat naa xam, yéen a ngi ci jamono ji gën a bon ci jamono yi. Ñu ne ko: Mbàkke, luy firnde ji? Mu ne xanaa mooy Yàlla day fees dell kaw ak suuf, fees dell bindee fi. Wa kasratul amraadi wal asqaami wa kasratul mawti alal aqwaami. Nee na bokk na ci màndarga mu mujj jamono ji mooy feebar bu nekk da ngeen ko dégg, jàngoro ju nekk da ngeen ko dégg, dee gi fees dell pàkki suuf yi. Mu ne wa kasratil jahli ma al xiyaana wa qillatil wafaai lil amaana. Mu ne réer gi day bari, wor bari, néewal matu kóllëre bari. Wa qillatil xayaai fi niswaani wa qillatil xayaai fi sibyaani. Nee na jigéen ñi dañuy néew kersa, gone yi néew kersa. Ñu baax ñi dañuy néew, ñu baax ñi dañuy néew, way topp yi néew, nifaaq gi bari, saay saay si bari. Taazimu zi maalin wa taxirul azim, taqdimu jaahilin wa taxirul alim. Nee na su boobaa doomu aadama yi duñ màggalati ku màgg, borom alal la ñuy màggal, xeeb aji màgg, jiital ku réer, gannaawal borom xam-xam. Hada zamanu zamanu sukkooti wa zamanu luzumi lil buyooti. Nee na lii firnde jamono ji ma leen di wax, su ngeen demee ba gis màndarga yii, nee na maa ngi leen di xamal ne jamonoy noppee ngoog, jamonoy taqoo néeg yaa ngoog. Wa zamanu rida bi duunil quuti wa zamanu suuti ma sumuuti. Nee na su boobaa lu dul ak dund na la doy, soo amee dund na la doy sëkk, bul fàggu ji leneen. Mooy jamonoy dëdd, mooy jamonoy noppi, boo xawee junj sax ñu ne diwa fi waxe. Wa zamanul uslati wal firaari ilal jibaali wa ila sahaari. Nee na mooy jamonoy beru, jamonoy daw jëm ca doj, jamonoy dem ca désert ngir sori nit ñi. Wa maylu julli naasi li nasraani waylu liman maala ila nasraani. Nee na su boobaa li ëpp ci nit ñi dañuy jeng jëm ci nasaraan yi, waaye toskare ñeel na képp ku jeng jëm ci nasaraan. Mu ne fal taalamu yaa jumlatal ixwaani bi annakum fi axiri zamani. Nee na maa ngi leen di laabiire yéen mbokk yépp, maa ngi leen di xamal ne yéen a ngi ci mujj jamono. Qad zaharat alaamatul qiyaama li kulli aaqilin fa in alaama. Nee na mandarga yi bis penc ci day gis naa ko man, tegtal yi fés leer nañ fisaale ci xelum képp koo xam ne ki am nga xel, kon na ngeen wattu mandarga yooyu. Kon sujet bi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi sàkk ñu waxtaan ci, muy xaqiqatul iraada wa manaafiul qasaid, melokaanu murid saadiq ak njëriñal qasaid Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne murid bi njëkk a doonu murid day mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mooy murid bi njëkk a doonu murid ñuy roy ci moom. Moom mu doonoon muritub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan roy ci moom, di roy ci biiram, di roy ci bitteem. Mboolem amaaraat nabawi yépp feeñ ci beesal gi mu beesal lislaam, radiyallahu taala anhu. Loolu nga tàmbalee koo xam ci buñ la dee wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ci kaw suuf 63 at, tàmbali ab wooteem gannaaw ba mu amee 40 at, di def lit Combat guddi ak bëccëg, di jihaad 23 at ci effacé lépp lu nuroog xiram, paganisme ak wesaare doctrine islamique ak civilisation bu ñu fondé ci kaw tawxiid ak ngëneel. Heure yi mu doon dund riche ba toll ne ay weer, weer yi muy dund riche ba toll ne ay siècle. Di jihaad ci làmmiñam, jihaad ci jaaseem, di jàngal ay saxaabaam ak ñi ko topp seen mbiri diine, di leen yar, di leen laabal ci jëf ak wax ak roy biographie bu sell bu làbboo bi, di leen gindi jëme leen ci yéwénal seen àdduna ak seen alaaxira, di leen moytandikoloo toggoo mooy Yàlla, di leen digal lu baax, di leen tere lu ñu fakk, di wax ci ay ahadisam, ay xikam ak jawaamiul kalim. Mooy benn baat boo xam ne danga ci mën a génnee fukki njariñ, jawaamiul kalim yoo xam ne yii nit mësu ko caa jiitu. Di wommat ay saxaabaam jëme leen ci déngre xare ya, di tëral ay plan de guerre yoo xam ne Napoléon mësu koo xam, di leen soññ ci jihaad ak muñ, di àtte diggante nit ñi. Mooy juge bi àtte tribunal bi faw, mooy prédicateur bi, mooy yarekat bi, mooy xuppikat bi, mooy déglekat bi, mooy njiit ci jàkka ji, di bàyyi bu baax ci ñii, di mbokk mu dëggu ci ñii, di généralu guerre bi, di tëral sharia, di leen xamal lépp lu ñu war a xam. Te saa su tàbbee ci këram, jàngal jigéen ñi, tooyal seen xol ba àgg ci wax ne xayrukum xayrun, xayrukum xayrun li nisaa'ihi wa ana xayrun li nisaa'i, aw kama xaal. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot. Di leen dëppale seeni diggante. Te loolu yëpp waxtu wu beroo dogu jëm ci boroomam, torox lu dellu ci Yàlla, melokaan woo xam ne wii kenn du ca mën a rawanteeg moom, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mat googu suñ borom jox doomu aadama yi séddoo melokaanam bi ba ci saxaaba yi, ndax boo seetloo li ëpp ci nit ñi, bu ñu yëwee riiree ngir defar seen àdduna, fàtte seen allaaxira; bu ñu riiree jëm seen allaaxira, fàtte seen mbirum àdduna. Moom diir bu gàtt mu organiser li mu organiser, tabax ay saxaabaam ñu defar seen allaaxira, defar seen àdduna. Waaye saxaaba yi donn ko, kenn ku nekk donn ko ci wet, te wet bi nga ko donn mu ëppale la ca, sa morom ëppale la ci gee wet. Buñ seetloo Seydina Abubakar Siddiq, donn ko ci teewlu màggug Yàlla gi ak sopp suñu boroom, yore ci ngëm loo xam ne lii kenn fekk ko ci ci saxaaba yi. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la wusina imaanu naasi bi imaani Abi Bakrin la rajaxa. Bu ñu dajalewul ñi gëm Yàlla yëpp, taaj ay balance, peese seen ngëm Yàlla, jël ngëm Yàlla ak Abubakar teg ko ci genn wet ga, ngëm Yàlla ak Abubakar dana wat ngëm Yàlla ak mboolem ñi gëm. Teewlu gi muy teewlu màggug Yàlla gi àgg ci bu la daan waar, res wu ñu wàjj moo lay xeeñ, muy res bi suus gu muy suus, di teewlu gu muy teewlu màggalu boroomam. Loolu boo jàngee Tabaxaatul Kubra bu Cheikh Abdou Wahab Sha'rani da nga ko ca fekk. Moo Rasul alayhi salaam ne man araada an yanzura ila mayitin yamshi alal ardi fal yanzur ila Abi Bakrin. Ku bëgg a gis ndee luy dox ci kaw suuf, faatu ba noppi di dox ci kaw suuf, na xool Seydina Abu Bakrin. Moo waral mu ne fadala Abu Bakrin al jamaata bi ijtimaa'i fadailihim fii suma bi shay'in waqara fi sadrihi. Abu Bakar lim gën a saxaaba yi mooy ngëneel lu ñu am, am na ko ba noppi, am leneen lu sax ci xolam lu nekkul ci biir xolu saxaaba yi. Loolu moom la ñuy tuddee maqaamam fardaani yi ci waa tasawuf. Gis nga ci sàmmoom gu réy gi, Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci benn téere: waqad ruwi anna siddiqal akbara fi famihi kaana yakubul xajara min ajli xawfi kasratil kalaami anhu rida rahmaani zil anaami. Nee na bokk na ci riwaaye yi ñu nekk li ci Seydina Abubakar Siddiq, ragal Yàllaam tax na da daan jël aw xeer teg ko ci kaw lamiñ yi, ñebaale ko. Soo ko bëggee waxloo, dana xalaat li muy bëgg a wax. Bu ko waxee ba noppi, luñ ko ciy bindal, luñ ko ciy atti ëllëg ci kanamu boroomam. Bu dee aw yiw, mu soog a yàbbi xeer yi; bu dul aw yiw, mu daal di log aw xeeram ngir tëj aw lamiñam. Benn bis am na jëmm ju ko bett, fekk mu tàllal lamiñ wi di ko xëcc ci ruq, di jox bi naan: hada awradanil mawaarid, lu ma dal rek kee ma ko yóbbe. Kon Aboubacar donn ko ci wet googu, Seydina Omar ñëw moom donn ko ci wàllu dëgg. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxaqu ma Omarin wa yawma aslama Jibril aminu ata bismi man huwa fawqa kulli qahaaru mualliman anna islaam alfata Omarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Sallallahu alayhi wa sallam àgg ci ne ko: yow Omar, seytaane daf lay daw, mbedd moo jaar seytaane du fa jaar. Te loolu Omar am de, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii kilifa moom amu ko. Waaw, Seydina Ousmane donn ko ci wàllu kersa, wàllu tabe. Benn bis bi ñuy waajal jaysul usra, muy xaswatu Tabuuk, sallallahu alayhi wa sallam ne: kan mooy waajal jaysul usra? Seydina Ousmane Ibnu Affan dal di joxe 1000 fas ak seeni war ya ca war yëpp, 50 gëléem ak 50 ko manqué manqué, mu mottalee ko ay gëléem.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog daf ne ràpp jàkka ja, fanaan fa di ñaanal Ousmane. Ba mu xëyee ne: "Wallahi maa dara Ousmane maa amila ba'dal yawm." Giñ naa ne Ousmane, lu weesu tey mënatoo def lu la lor. Sallallahu alayhi wa sallam benn bis mi ngi toog, ab tànkam poojam xaw a feeñ. Nit ñëpp di ñëw, mu bàyyi tànk bi di feeñ noonu. Bi Seydina Ousmane ne "Asalaamaaleykum", yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muuraat tànk bi. Ñu ne ko: "Lii nga def nag?" Mu ne: "Nan laay def ba du ma rus jëmm joo xam ne ji Jibril daa ñëw ne ma ñun waa asamaan day dañoo rus Ousmane, ndax yéen waa kaw suuf rus ngeen ko." Moom rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanteel ne ko 70,000 dinañ leen àtte ba sawara yooyu leen, ñu war a tàbbi sawara, yow Ousmane nga dab leen ci yoonu sawara, tàbbal leen àjjana. Kon dama ne gaa ñi wax naan ramu bis penc ci ëllëg kenn mënalu fa kenn dara, xanaa dañoo jàngul dara wala kañaan jàpp leen wala xol yu lëndëm rek. Seydina Aliyun donn ko ci wàllu njàmbaar, donn ko ci wàllu xam-xam. Mooy lahu shajaatu wal irfaanu maa sharafin wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru. Keroog bi ñuy xare Xaybar, nga xam ne juif yi seen pexe yu rëy yi yàgg nañ ci, menn montagne la ñu tabax fa seen tata ji, benn bunt lañ ko defal, porte yépp dafa ubbi ko ci biir. Bunt bi diisal nañ ko diisaay boo xam ne 20 ponkal ñoo koy tëj, 20 ponkal koy tijji. Keroog bi ñu waree xare ñoom, Seydina Aboubacar moo jël raaya bi, xeex xeex munu ci dara. Omar jël xeex xeex munu ci dara. Ousmane niki noonu. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne bu ma xëyee danaa jox raaya bi koo xam ne kii Yàlla sopp na ko, ab yonentam sopp ko. Saxaaba yi kenn ku ci nekk ne aka neexoon bu ma xëyee ñu jox ma raaya bi. Bi mu xëyee dal ne ayna Ali ibn Abi Talibin, mu dal di ñëw yore wànnent wu metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di raay bët yi, mu dal di mën a xool, xonq cur, ñu jox ko raaya bi. Mu ne wallaahi tey danaa sadd yéefar jaasi ba mu liis ci sama kanam. Sallallahu alayhi wasallam ne ko la an yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam. Jenn jëm joo orienté ba dugal ko ci lislaam moo gën nga rey leen ñoom ñëpp, sol xur wi ba mu fees dell ak jur gu xonq coy. Aliyu keroog naka la daal di xeex ab diir, benn yahuud dóor jaasi ci kaw jaaseem, jaasi ji damm. Aliyu yoratul ngànnaay, mu ne gees yem ci bunt bi, bunt bi li muy diis nga xam ne 20 ponk la koy tëj, ñoo koy tijji. Maanaam Aliyu moo fuddoo bunt bi ni ko bu xeet di ko dóor ci seen kaw ñuy daanu, muy dóor ci tabax yi muy màbb. Saxaaba yi topp ci di nemm li bañ ubbi Xaybar. Biñ ubbee Xaybar mu ne wallaahi maa fataxtu baaba Xaybar bi quwwatin jasadaaniya walakin bi quwwatin rabbaaniya. Giñ naa ne buntu Xaybar bi ma koy buddi du kàttanu yaram ma ko buddi, waaye kàttan gu bàyyi koo ci pays Yàlla ba wàcc sama ruugi moo ma dugg ci laa attane bunt bi. Ci wàllu xam-xam gi, sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay dëkkub xam-xam, Aliyu mooy buntu ba fa jëm. Moo waral nee na law shi'tu la awxartu sab'iina ba'iran min tafsiri surati fatihatil kitab. Nee na su ma neexoon danaa sëf lu mat 70 gëléem ci suratu Fatiha te Fatiha du jeex. Te mujj na ko weesu de. Nee na law shi'tu la awxartu samaaniina ba'iran min maanal baa'i. Nee na tomb gi njëkk ci baab alquran bi rek mën naa ci firi lu sëf 80 gëléem ba loo ci tegati yu goor. Kon dama ne xam-xam yu xóot yooyu ci biir alquran moo waral gaa ñi tere ñu firi alquran, ñu firi ko. Alquran niñ ko bëgg a def toolu golo boo xam ne bii ku jàng sa tilaawatul arab yi ñu jox la ko ngay wax lu la neex di dugg ci téereb Yàlla bi, koo bëgg a gaaruwaale gaaruwaale ko, nañ bàyyee téereb Yàlla bi ñuy foye. Kenn ku nekk ci ñoom kon damay def koo donn ci genn wet, sallallahu alayhi wa sallam ëppale la ca wet gam ko donn. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moom bi mu ñëwee donn ko ci zahir, donn ko ci baatin. Moo waral nee na ilay xutta barakaatil xaashiri, yow Yàlla yaay ki jël barke njol Màkka yépp womatal ma ko, indil ma ko. Mu daal di nekk mu jaddit boo xam ne bii yeesal na ci biir, yeesal ci bit. Suñ borom sant ko mu feeñal boppam, bañ a nëbb lenn ci darajaam, ci kem la ko suñu borom sant mu feeñal ko. Suñ borom xamal ko ne ku la umpale ci àdduna ba weddi ci yow dara, ëllëg dana am bàkkaaru ku weddi ab yonant. Loolu moo waral li mu feeñal mu feeñal ko, li mu bind mu bind ko. Waaye li mu feeñal ak li mu bind li muy bari bari dafa mel ne ak géej nga tànk ca xottu gerte, maqaama moom am ci suñ borom ak li mu feeñal noonu la demee. Nee na keroog ba muy jaamu boroomam ba suñ borom ubbi xolam ba mu jàkkaarloog lawhul mahfuus, nee na lam fa njëkk a jàng mooy shaqiya man lam yahwa, ku la bànneexoowul texee dina. Waxul ku ko bañ de, waaye nee na ku ma bànneexoowul rek texee dina. Kon dafa nekk mu jaddit ci biir ak ci bitti. Suñ delloo ci hadis boo xam ne alxaafis Ibnu Asakir moo ko solo, jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi bi mu daataan génn jamono daf ne inna Allaha tabaraka wa taala yab'asu ala hazihi l ummati ila hazihi l ummati ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Ndax moom suñ borom bi mu ubbee xolam mu gis ne àdduna jeexagul, mi ngi wéy te xeetu lislaam moos aaji woo nañ ay beesalkat, ndax jullit yi ci kanamam daf fiy nekk.
Ñuy jàppantee ka dëng ak di mooy ay waxam. Kon bu ñu gisatul kenn ku jiitu ñu topp ci, ndëng te dana leen yomb lool. Mu dal ne suñu borom day xamal na ma ne fii ba àddunay tukki, 100 at yu nekk suñu borom dana yebal si koo xam ne kii dana yeesal si lislaam ci boppu 100 at yu nekk. 100 at yu njëkk ya ñëpp juboo nañ ci Seydina Omar ibn Abdul Aziz, ba ñenn ñi di ko tudde sax xaamisul xulafaay ngir maandoom gu mu maandu woon, bokk ci Seydina, sëti Seydina Omar ibn al-Khattab. Téeméeru ñaareel bi ñu ne mooy imaamu Shafii. Téeméeru ñetteel bi ñu ne Abul Hasan al Ashari. Téeméeru ñeenteel bi ñu ne Abu Bakar al Baqilaani. Terewul téeméer yooyu yëpp léeg-léeg nga gis ñu tudd kii tudd kee, waaye téeméeru juróomeel bi moom kenn amu ci xel ñaar, juboo nañ ci Abu Hamid imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu. Bi Ghazali demee nag, mandarga yi imaamu Suyuti joxe woon yëpp gisaatuñ kenn fu mu daje ci moom. Ba ni Cheikh Amadou Bamba radiyallahu taala anhu feeñe, ñu gis mandarga yëpp daje ci moom, ñu natt ko ci bàtt yëpp mu fees ko. Mu daal di bindal boppam ne: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidai tafsiruhu xadimuhu bi fasda'i. Amarahu sala alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman wa annahu waasalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Nee na bokk na ci kawte fi njool Màkka sallallahu alayhi wa sallama, suñ borom danay leeral suuf si ci ay wàlliyu ba ba àdduna di tukki. Mu ne bokk na ci kawte fi njool Màkka yooyu, moo ñëw ba ci man Xaadimu Rasuul ne ma: fasda bimaa tuumar wa arid anil mushrikiina, jama Yàlla waxoon ci alquran wax naa la ko. Yow it sa jamono jot na, mission bi nga war a indi jot na, tasaare ko, jógal wax yow yaay kan ci biir jàll. Modou Moussa Mbacké mi ngi woon ci tukki, waaye bisu keroog la ak ci jóge ci tukki ànd ak lu bari ci sëriñ si ak murid yi. Bi mu ñëwee ba sax na nga ko wan yoon wi. Moo waral saa soo masaana yor wirdu tiijaan, boo ñëwee daf naan la: bul bàyyi sa wirdu wi, jàppal ne maa la ko jox. Soo yore wirdu xaadir buñ boo ñëwee mu ne la: jàppal ne maa la jox wirdu wi, malgré ab murid nga. Wirdu woo mën a jox mu ne la: jàppal wirdu bi, bul ko bàyyi. Ba am na ci mag ñi mu yoroon ko ku ñuy wax Sëriñ Mut Jee Mbàkke, loolu góor gu ñuy wax Ba Abdou Wahab Ñang moo ma ko nettali. Nee na Sëriñ Mut Jee Mbàkke, Sëriñ Tuubaa daf koo faloon mu daan joxe wirdu yëpp, wirdu tiijaan, wirdu xaadir, wirdu murid, wirdu woo ma sa bëgg mu jox la ko. Ndax moom moo nekk al muqaddamul awwal, premier muqaddam ci tariixa bu nekk ku la ko laaj mooy Cheikh Amadou Bamba. Muqaddam gu wér nag nga xam ne borom tariixa wax tariixa baa ko ko def nag laa wax. Booba la daal di wax ne: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzaun wa himan fa man arada al xayra fii kilta yi daarini fal yalus bii. Nee na suñ borom digal na ma, nee na ma naa biral ci njéeméer ñëpp dégg ma, ne man maay wéeruwaay, maay buuruwaay, maay làquwaay bi nga xam ne ku bëgg am jàmmi àdduna ak àllaaxira da nga riir dugg ci sama biir. Zalika fadlullahi yuti alladi yashaau wa qaala li qul bi lusi. Mu ne loolu nag ngëneelal Yàlla mi waxoon ne zalika fadlullahi yuti man yashaa wallahu zul fadlil azim, moo ma ne qul bi lusi, neel bi nii fi nañu wéeru ci yow, ku wéeru ci yow rëcc na. Mu daal di bindal boppam mbind mu wane ne moom moo nekk mu jaddid bu siècle bi mu taseel ak siècle yi ciy toppit. Mu ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Nee na diine judul lislaam duñ ko reconnaître ci Yàlla, te loolu waxi alquran la. Mu ne diine jooju laa ñëw ngir yeesal ko, ndax alquran daf ne: wa man yabtaghi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirina. Mu ne ujaddidu shariata al mutahhara inshaa wal haqiqata al munawwara. Bu soobee Yàlla, ñaari jéego yi lislaam di doxe bala ma fee jóge yépp danaa leen fomp, nettoyé leen ba ñuy leer xat mel nañ war a mel, muy sharia ak xaqiqa, te loolu jëfe na ko de. Kon mu di jëmm joo xam ne ji li mu waxoon ne qultu wa ayyaamis darat umuusi wa fustu bil xaamusi fil xaamusi. Nee na maa ngi wax ne ba ba àddunay tukki, samay tey mooy gàcceel samay démb. Feeg jant baa ngi tiim àdduna, doomu aadama yi taxaw ci kaw suuf, sama tey ju nekk mooy gën a riche sama démb, moo koy ëpp doole, moo koy gën a foor. Kon suñ boroom boole ko ci doomu aadama yi nga xam ne ay jant lañu yuy wuññi ay lëndëmi xol, di saafara raggi xol, di waame ñeel képp ku mar maru ragal Yàlla, di ndox mu méngat ci képp ku sopp suñ boroom. Mu di jëmm joo xam ne ji naw shaayir ba waxoon rek ne fatan isha fi maarufihi baada mawtihi kama kaana baada sayli majraahu martaa. Nee na Cheikh Amadou Bamba mooy jëmm ji nga xam ne ji gannaaw ba mu fi nekkee ba woon ñu ginnaaw, ku fi ñëwati ci njekkam ngay dund. Nee na dafa mel ne waame jamono ya ndox may wàcc ak jamono ja gàncax ga waroo dana gëm saxee dana wuute. Waame boobu dana fa jaar ba jàll, gàncax ga soog a naat, nit mën na ñëw di jëriñu ca gàncax gi te du xam lan moo fi tawal gàncax gi ak lu ko fi saxal.
Mu di jëmm joo xam ne ji suñ borom notaloon na ko xol yi, notal ko ruu yi, dàkkul ko seytaane. Mu di jëmm joo xam ne suñ borom defoon na ci moom secret boo xam ne bii saa soo ko nee jàkk, lu rëy dugg ci yow, lu rëy génn ci yow. Moo waral nee na xuloobu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Nee na képp ku Yàlla namu ci yow kiilu akuk texe, Yàlla tàggat na sa xol nga bëgg ma te dooma bañati mukk. Mu di jëmm joo xam ne ji foo fekk ku texe moom lay waxtaane. Saa soo ko ne jàkk, suñ borom génnee ci yow rëy, génnee ci yow nay, génnee ci yow tàyyeel. Soo demee ci Minanul Baaxil Xaadim bu Cheikh Modou Bachir Mbacké, nee na Sëriñ Daam Abdourahmane Lo dañoo toog benn bis di waxtaan, mu ne ma fii ñu toll nii maa ngi 90 at, terewul kaamilu alxuraan bi dama koy naafilaa ci ñaari rakka. Nee na ma di ko bëgg a yéem, mu ne ma loolu kat du ci man dara, leerug Sëriñ Tuubaa gu ma dugg la. Daal ne mbaa Cheikh Ibrahima Fall jëfam ju bari ji mu jëf yéemu leen ko, maa ngi moom ak keneen a yem, ñun ñan ñun ñi kenn jëfu ci, leerug Sëriñ Tuubaa dugg ci suñ biir rek di jëf. Sëñ Basiru nee na li ma gën a yéem mooy ñàkk gis gi ñu ñàkk gis seen bopp, seen lépp ñu delloowaat ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Taalib yi ko njëkk a topp mu sóob leen ci siraatal mustaqim, li mu àggale ci nit ci suñ boroom, li mu fóot ci xolam ci ay xol, li mu defar ci ñu yàqu, mënee su ko lim, mënee su ko waññi. Te mu ne day du ci jamono ji mu feeñ, du ci territoire yi mu dund, lenn loo mën a sukkandiku ne lee ko tax a mel nii wala dogan ko nag nangam du mën a mel nangam. Nga xam ne ak farloom dong moo tax mu fekk fu dara nekkul mu def fa lu ne gàññ, fekk lu jëriñu doon dara mu def ko njëriñ lu ñëpp di jëriñoo. Ay jeexitalam ci biir nit ñi foo jublu gis ko, du génn ci xol yi, bis bu xëyee million ngi nit tudd ko. Bàyyi ci kaw suuf loo xam ne ba ba àddunay tukki ku bëgg a texe texe. Waaw, mu di jëmm joo xam ne ji ñëwut ngir lenn lu dul dundal lislaam, ñëwul lu dul ngir xett li bindeef yi, ñëwul lu dul ngir gërëm loo boroomam. Moo waral nee na ujaddidu sunnata xiina kaada tumiituhaa dujat xawat an kaada. Nee na danaa yeesal sunna njool Makka ba nga xamee ni bii ay lëndam peeg na ko ba di ko bëgg a fay. Jamono yi muy feeñ fii ci Sénégal, jamono yooyu ma ne Sénégal am po ak caaxaan fees na ko dell ak i xuraafaat, muy ci biir diine ji ak ci bitib diine ji. Puukare woo ay askan, ëpplante alal, ëpplante ay doom. Bi mu ñëwee woo nit ñi jëme leen ci sellal, sellal jaamu Yàlla, wéetal ko moom dong ak bàyyi bidaa. Woo leen, génne leen ci xuraafaat, jëme leen ci jikko woo makaarimul axlaaq. Woo leen, jëme leen ci dumóoyu àdduna si nga xam ne dafay jeex, jëme leen ci jublu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Doomu aadama yi topp ko ci waxtu wa nga xam ne metti woon na, naka nga xam ne saxaaba ya njëkkoon a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ñu dajoon ñu njëkk a topp Sëñ Tuubaa daj nañ lu ko jege. Daañ nga gis taalibe boo xam ne bii ay nijaayam dañuy ñëw yeew ab tànkam di ko diri ci naaju tàng wi di dóor, waaye saa su rëccee rek daw ñëw boofaat ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Mamadou Diop Dagana wax na ci Irwaawu Nadim, nee na jamono yooyu murid yi nga xam ne ay majaasib lañ, da nga ci gis ñoo xam ne bu ñu jógee ci pencum Sëñ Tuubaa mi ne jàkk jëmam ci déglu waaraateem yi, bu ñu génnee seen xol day fuur, dañuy taal sawara ba muy berberi, ñu dugg ci di yuuxu muy tàkk ba sawara yu jeex ak wëñ du lakk ci seen mbubb yi ñu sol. Nga gis ci taalibe bi boo xam ne day yéeg ci garab gi gën a gudd di yuuxu ba ca kaw mu xabar ñi ko di béléw béléw, bu nee tàcc nga ne faatu na, mu ne ñokket di waaxu di wéy di jàng ay xasaayid. Nga xam ne kon dafa mel ne leeru Yàlla guy wàcc ci jëmmam ji, saa su ñëwee mu dotti ko ci seen xol yi, nga gis ay jëmm yuy dox fekk leneen nekk ci seen biir. Kon nag bu ñu nee murid saadiq mooy jëmm ji nga xam ne ji saa su duggee ci ron atteb sëriñam, jébbal ko boppam, tegginu ci ay tegginam, lan lay jural murid bi? Baatin bi ci xolu sëriñ bi day royaat wàcc ci xolub taalibe bi. Mu mel ne lamp boo teg ci wetu lamp, jël bant teg ci wet gee, boo tegee fii rek mu daal di tàkk. Bu yàggee barab ba yëpp day doon ay lamp. Yaxwi diyaa an ka daw i shamsi haysu naha yaxsa bi kullu shaxsin sistinaaraati. Su ko defee kàddu yi sëriñ bi it noonu lay màndale seen baatin. Kàddu yi sëriñ bi day feesal xolub taalibe bi, ndax kàddu yi sëriñ bi di wax day am leerug suñ borom gu ci nekk, li ñu tuddee nafaisul xaal, daf ciy jógee di royaat ci biir xolu taalibe bi, dugg ci ay sidditam, dugg ci ay dugg ci deretam. Te loolu li ko ko may muy jébbalu gi mu bégg jébbalu ci sëriñ boobu ak di déglu ay waxam. Woowu melokaan nag, borom Fatxu Rabbaani bi nee na jëmm jenn du ko mën a am lu dul taalibe bi nga xam ne dafa tëj bakkanam ci sëriñam, xoolu leneen lu dul moom, summee ko bànneexi bakkanam, jeex ci bëgg gi mu bëgg sëriñam. Su ko defee tàppoog suñ borom googi am diggante aji ànd ji ak ki mu àndal, ci la ñuy am ak mooñoog baatin, nga xam ne ruuxuk sëriñ bi day mujj tappaloo ak ruuxuk taalibe bi, laabug sëriñ bi di xelleeku ci laabug taalibe bi. Nga xam ne taalibe bi bu nekkee fa gën a sori ci penku, sëriñ bi nekk fi gën a sori ci sowu, taalibe bi sëriñ bi day mel ne Day jàkkaarloog taalibe bi mu teew ci kanam mu di ko tëbb, nit nga xam ne aji nàmpal ji day sexal doom ji aw weenam muy nàmp ci moom. Lu sëriñ bi sori sori taalibe bi moom it dafa am weenu baatin mu ngi koy sexal mu di ci nàmp. Kon mu di jëmm joo xam ne ji bokk na ci màndarga ji ñuy xamee melokaanu murid saadix, mooy nga nangu di ko liggéeyal ca lam tànn mu di liggéeyam. La mu tànnoon mu di liggéeyam ba fii ñu toll nii mi ngi dox. Liggéey bu njabootam santaane ci liggéeyam la tàbbi. Jël lu ne lii ku ko jàng jagleel ma ko, ñaanal nga ma, ci liggéeyam la bokk. Santaane ay ndigalam yi mu santaane ci ay téeréem nga def ci sa kem kàttan, ci liggéeyal ko la bokk. Fexee melal sa jëmm noo xam nii ku la gis naw ab murit, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk. Fexee yar say wax ba foo waxee ñu bëgg la ngir teggi ne nekk ci biir, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax am na jëmm ju ma mës a dégg ci moom day, mu ne Sëñ Muudu Mustafaa Mbàkke mas na leen a wax ne bépp taalibe bu sàggan ba tax ñu xas Sëñ Tuubaa fu ñu ko war a xasee, nee na yow taalibe boobee mënee su laa teree mos sawar. Moo waral nee na inna lazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaar wastal jannati. Nee na képp koo xam ne kii gaaw nga ci di ma liggéeyal, nee na jëm jëpp joo xam ne gaaw nga ci di ma liggéeyal, ay kër yu bari ma ngi lay xaar ci digg àjjana. Kon bokk na ci ngëneelal liggéeyal ko moom Cheikh Ahmadou Bamba, loo xam ne Cheikh Mouloune Diop Dagana feeñal na ko ci téeréem boobu mu tuddee Alminahul Miskiya fil Xawaarixil Bakkiya. Nee na bokk na ci njëriñ jàng xasaayit, naar bi ñuy wax Buuna Ibnu Taalib al Gannaari al Karegi dafa gàddaaye gànnaar ñëw ñibbil si Sëñ Tubaa ci njaareem, féete woo jàng xasaayit rek moo di liggéeyam digganteem ak Sëñ Tubaa. Bi mu tawatee daal di faatu, ñu defar ko fas yéene koo robi ba tëral ko, taalib yi jël di dem. Cheikh Mouloune Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa woo ma ma ñëw, mu daal di génnee mbub mu weex tàll moo xam ne xet gi ci nekk gëtt gi mënee su la ko misaal. Mu daal ni ma Ahmadou, Ahmadou Diop, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaw, gan gu jógoon di gane ji ab koñ ba gan nga agsee fekk waa koñ bi xiif lool, ñu waajal xeeti ngan yu nekk benn yu nekk ñu waajal ko ngir gan nga. Mu ne waaw, gan nga doo ngay bég wala waa koñ ba danañ bég? Mu ne ko Mbàkke, ñëppay bég. Mu ne ko néew boobu yi ngeen di yóbbu noonu la mel ci armeel yim jëm tey. Daal ne ko mbub mii ma la jëlal, mbub mii su ngeen demee bala ngeen koo rob solal leen ko ko. Daal ne ko xam nga fu mbub mi jógee? Mu ne ko déedéet. Mu ne bi ngeen defaree bu ne bu koy bëgg a rob kat, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma woo léegi ci néeg bi, moo ma jox mbub moom yi, nee na moo ko rafaate la Buuna Ibnu Taalib mi daan jàng taalif yi ma ko tagg moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na kat bi ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam joxee mbub mi ba dem, damaa laaj sama borom ne ko waaw yow Yàlla, xéewal gii nag Buuna rek moo ko jagoo wala sama taalib yi nekk ci armeel yi rek ñoo ko jagoo wala kuñ fa fekk ca la bokk? Nee na suñ borom tontu ma ci alquran ci suratu naxli: wa inna lakum fil an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'iqan lisharibina. Suñ borom nee na su ngeen bëggee yéemu, kaay leen wën leen kawti, xool leen gàtt bi, maa ngi leen di nandal am soow moo xam ne mii ci weenu gàtt bi lay génne, waaye fan la soow jaar? Jaar na ci deret, jaar ci cébrit, génn nekk meew mu tàng jër, weex tàll, dara raxu ci. Kiimtaani ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na li ma Yàlla bëgg wax ci aaya alxuraan mooy taalibe yi ma yaakaar te sellal te nekk ci armeel ya, ni Yàlla di roccee soow ci biir jëmm, deret du ci ànd, ñaq du ci ànd, cébrit du ci ànd, noonu lay segg taalibe yi ma yaakaar te sellal, jox leen xéewal bi ku dul ñoom du ca bokk. Kon nag mat nay jàng di ko sellal. Bokk na ci kiimtaani mbindam dooley xalimaam. Bokk na ci dooley xalimaam kiimtaanu mbindam. Soo demee ci Minahul Miski ba tey, Cheikh Mouloune Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa dafa bindu leetar, leetar bu jëm ci Sëriñ Insa Jenn. Bi mu bindee leetar bi ba leetar bi àgg, Sëñ Tuubaa bind turu Insa bi, bi mu daataan bind Jenn, xelum Sëñ Tuubaa mi dem ci jinne. Bi xel mi rotee ci jinne, mu dal di téye kayit bi bañ a bind jenn ji. Bi ñu ne Sëñ Tuubaa lu tax nga téye sa xalima bañ a bind jenn ji? Mu ne damaa ragal jinne yi lor Insa. Bi mu waxee loolu teg mbind mi, suba jot Sëriñ Insa Jenn yebal ay ndaw ne leen gaaw leen dem ci Sëñ Tuubaa ne ko bii day ay jinne wër nañ ma wet gu nekk bëgg a dal ci sama kaw, waaye mënuñoo agsi. Moo man Mbàkke lu ma jotee ki jinne. Bi taalibe yi ñëwee, Sëñ Tuubaa yëkkati mbind mi ne dem leen jox ko ko. Law katabtu lafzata la darruhu. Ne ko dama la doon bindub leetar, bi ma bindee leetar bi ba noppi, bi ma bindee Insa sama xel mi dem ci jinne. Su ma bindoon jinne rek, su ma bindoon jenn booleeg sama xel mi dem ci jinne, jinne yi daañu la fàdd ndax dañuy foog ne dama leen a yebal ci yow ngir ñu fàdd si la. Kon xam nga ne jëmm joo xam ne ji lu rot cim xelam seex dal ca nopp kam ko soxlaa bëgg a wax, Ku aju ci moom aju nga fu wér, ku ko yaakaar yaakaar nga ko dëggu. Kon nag dama ne doomu aadama lu xajul cim xelam daf caa war a maandu. Lu mu xamul bu mu ne xawma ko, kenn xamu ko. Alquran buñ ci delloo te maandu danañ mën a jëriñu. Ñiy weddi lu bari ci soo waxee ñu ne alquran ak sunna, alquran la ñu njëkk a weddi, hadis la ñu njëkk a weddi. Ndax boo yëree kaamil bi lu weddi la ñuy wax nga fay fekk, boo yëree hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu weddi la ñuy wax nga fay fekk. Waaw, ndax alquran dafa waxoon ne bal kazzabu bimaa lam yuhiitu bi ilmihi wala maa ya'tihim taawiluhu. Yéefari biñ ne Muhammad a unzila alayhi zikru min baynina, ndax moom mën ngaa nekk ci suñu wet ni ñu lay xool nga dañu xool, malaayika ñëw wax ak yow te gisuñu ko dégguñu ko, loolu mënut a nekk. Suñu borom ne bal kazzabu bimaa lam yuhiitu bi ilmihi wala maa ya'tihim taawiluhu. Li fi nekk ñoom dañuy weddi lu ñu peegul ak xamam te taawil ba dikkalugu leen. Kon xaw ma ko, kenn xaw ma ko, kenn xamu ko, mënu ma ko, kenn mënu ma ko, ak ndof gu rëy ngi noonu. Soo delloo ci téere bi ñuy tudde Jaamiu Karamatil Awliyaa yi, Yusuf ibn Ismail an-Nabhani nee na wali yu ñuy wax Zunun al-Misri nettali na jële ci Jawhari. Jawhari wali yu la nekkoon Égypte. Xam nga ne awliyaa yooyu ñoom seeni koor daanaka moo ëpp li ñuy añ, li ñuy lekk bëccëg. Benn bis nag mu dal di janabawu, dal di ñëw ci dex googu nekk Égypte di Niil ngir fas yéene fee sangu. Waaye bi mu daataan agsi, jaar na ci lakkatu mburu bi, jox ko dugubam ji ne ko lakkal ma mburu mu ma ndogoo. Bi mu demee dugg ci biir géeju Niil gi, nuur ci biir ndox mi, daal di noddantiku nuuraat. Bi mu nuuree ci biir ndox mi rek, benn xayaal, maanaam imagination dikkal ko, mel ne dafa bàyyi ko Égypte dem Irak, takk fa soxna, am fa 6 at, am fay doom. Loolu mu imaginer ko rek, xel mi del si waat ci moom, mu génn ñëw ci borom lakkatu mburu mi ne ko jox ma sama mburu. Mu jox ko mburu mi. Naka la dem àgg këram, suba jot am ndaw su agsi di laajte Jawhari, ni ko loo koy doyee? Mu ne moo ñëwoon Irak takk ma fa, am na fa 6 at, mu juróom man doom yi. Jawhari gis ko daal di xàmmee doom yi, xàmmee soxna si, te loolu daf ko imaginer rek, ndax loolu xaj na ci xel? Loolu xajul ci xel de, te loolu lu am la. Kon fooy sukkandiku ci alxuraan ba mën a gëm yu mel noonu bari na lool. Foo ko xool gis ko, foo ko làmb daj ko. Yonent Yàlla Suleymaan keroog bi Balqiis waree jóge Jordanie ñëw Urusalem dugg ci lislaam, bi mu ko yëgee daf ne ayyuhal malaw man yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimina. Yéen mbooloom taalibe jinne yi ak nit yi ma wër, kan mooy dem indil ma toronu Balqiis ba nekk Jordanie balaa muy ñëw? Qaala ifritun minal jinni ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika. Mel na ponkalum jinne ne ko bala ngaa jóg taxaw ci sa maqaama bi naa la indil toron bi. Jëmm joo xam ne moom du jinne, nit la. Asif ibn Barqiya ne ñokke ne ko ana aatika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka. Fi nga xefi bala ngay xippi rek danaa la indil toron bi. Suleymaan xef xippi rek jàkkaarlu siis bi ci wetam. Mu ne haza min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfuru. Yàlla daf may nattu ndax damay sant wala damay weddi. Loolee nit moo ko defoon, ndax loolu xaj na ci xel su ko nit gisutoon? Alxuraan na ko wax, ku ñemee weddi loolu? Te Asif ibn Barqiya mi def loolu du yonent, wàllu yu la, di wàllu yu suñu borom yooyu ñu ngi fi ba tey ci kaw suuf. Kon bokk na ci doole mbindum Cheikh Ahmadou Bamba ba tey. Cheikh Ahmadou Diop Dagana nee na benn bis Sëñ Tuubaa dafa toog di taalif genn xasida. Bi mu bindee auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi. Bi mu bindee rabbi ji, sapp xalima gi ci daaji, bëgg bind, xalima gi bañ ne du daw. Sëñ Tuubaa yëkkati xalima gi, sappaat ci daaji, teg, bëgg bind, xalima gi lànk ci kayit wi ne du daw. Sëñ Tuubaa ne gees mbooloo mi ci ginnaawam ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Mel ni ponkal ni bëri ni wuqat di waaxu. Sëñ Tuubaa sëpp xalima gi teg, bind, xalima gi soog a nangoo daw. Mu daal ne gis ngeen ko de, Yàlla nangu na li sama xalima di bind. Jëmm jooju di wéy mooy seytaane si fi toog. Xalima gi nee na ma fekk seytaane jóge si jóge fi du ma daw. Seytaane si fi jóge rek ma soog a bind li nga may bind loo. Kon moom la sëñ Moussa Ka naan taalif na mool yu feesi taax, te am xelam du gag du naax, te xalimaam du juum du jaax du fàtti lëf ci xarnu bi. Bokk na ci dooley xasida yi ba tey xasida googu di wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina. Naar bu ñuy wax Cheikh Abdullahi Daymaani dafa jóg di ziyaari si Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu ñëwee ba agsi ci moom ne ko man kat Mbakke bii bi may ñëw ci yoon wi damaa tëdd guddi gént aaye alxuraan jooju di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Damaa gént nga jël aaye ji taalif ci genn xasida goo xam ne kii yaa ngi ciy ñaanal jullit yi seen njàqare tàqali ko ak ñoom, fitna ji wàcc ci seen kaw dañ. Te fekk ne jamono yooyu fitna ju rëy mi ngi ci désert bu mag bi riir wut si gànnaar ci.
Ci buur boobu ñu doon wax sultaanu Marrakech, dajale woon naar yi ne nañ xeex contre colonialiste yi, rayante yu metti am ci. Bi nga xam ne bii Abdullahi Daymaani nettali na Sëñ Tuubaa gént gi ba noppi, Sëñ Tuubaa ne ñokket wàcc ko fa, daal di dugg ci biir néeg bi, génnee ne tëll, génnee xasida ko kaana xaqan, muy mbind mu tooy xëpp nga xam ne daa ji boo ko laalee sa loxo taq ci. Léegi ñaari mbir daal di taxaw. Xasida gi bi Sëñ Tuubaa duggee ci néeg bi léegi taalif fi xasida xaju fi, te bu ko taalifoon bu yàggit daa ji dana fendi wow. Kon nag léegi loolu lu mu doon, loolu xam nga ne kon xajul cim xel. Kon adduna bi ñu nekk dafa nekk lu ñuy tuddee monde de dimension. Aarifoona billaahi yi àgg ci Yàlla dañ leen di lallil jamono, seen mbir dootul takkooti ci xel, fa ñuy soppandikoog seen boroom, xel mënu koo xalaat, mbirum Yàlla lay doon. Bokk na ci doole xasida yi ba tey, Cheikh Ndoum Diop Dagana mi ngi nettali, nee na benn bis ci njaareem dañoo nekk ci genn kees, Yàlla jaa ngi taw taw bu metti. Nee na maa ngi xalaat bu ma dugalee ci biir bàmmeel ba ñaari malaayika yi dikkal ma, lan laa leen di tontu. Nee na ba ma tiit ba taalif genn xasida, maa ngi wax naan: layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Man aka neexoon ma xam bis bu ma robee ba ñaari malaayika yi dikkal ma ci biir bàmmeel, lan laa leen di tontu. Nee na fi may xalaati loolu, ma dégg jëmm juy daw ci biir taw bi ba ne sër ci buntu néeg bi, ni yéen ñi toog na am ku ñëw wuy si Ahmadou Bamba. Nee na kësës ci buntu ba ne bëreet topp ci moom. Ab diir mu del si indi genn xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënk mi ne lawxil mahfuus, nga tàmbalee min nii liman lahul wujuud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al qidam nafa zul baqaa'i wal muxaalafa al abdata al xadima la muxaalafa ila lazi qiyam bi nafsi waja wasaltu ixlaasi yi wa jaani bi ajab ba na xasida ga àggi. Mu daal ni Sëriñ Tuubaa nee na ñun taalib yi nekk ci néeg bii, Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi ñu xamal ne bépp taalib bu ko yaakaar aju ci moom dëgg-dëgg, aju sellal aju gi nga aju ci moom, buñ la dugalee ci biir bàmmeel bu la ñaari malaayika di laaj ci xasida gi mooy doon sa tontu su boobaa. Waaw, bokk na ci njëriñu xasida yi, sëriñ bi nga xam ne lu bari jàngal na ma ko téere Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla na ko suñ borom doon lay yërëm, koy wax Sëriñ Cheikh Diaw, taalif na ci ñaari xasida yi genn bu ci nekk mu génnee caw bayit. Mu ne jazbul quluubi yajzubul murida li rabbihi wa yatrudul marida. Nee na xasida gi ñuy wax jazbul quluub day xëcc ab murid jëme ko ci péyeb Yàlla ba te daf koy dàkkul iblis ba iblis du ko jege. Mu ne mawaahibu naafi yajlubu liman laazamool arzaqa fi kulli zaman. Nee na mawaahibu naafi, taalibi bu bëgg wërsëg bu sell wu ne gàññi te dagan, ribaa du ci ànd, lu lënt du ci ànd, lu lay alal du ci ànd, nee na na nga taxoo di jàng mawaahibu naafi fi madahi shafi. Bokk na ci ay maqaamaam ak doole yi xasidaam, Cheikh Noon Diop Dagana wax na ci Irwaawu Nadim, nee na naar bu ñuy wax Cheikh Abdullahi Ibnu Salah at-Tandaxi dafa mas a ziyaari si Sëñ Tuubaa ci njaareem. Ba muy ñëw indaale génn xasida, mu ngi ciy way Sëñ Tuubaa, man naan ko: la in fuqta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul wara fa xayrul baraya fil qurunil awaaxir. Ne ko yow Sëñ Tuubaa day man jaaxaloo ma. Li tax jaaxaloo ma, su fekkee ne da ngaa mujj wàll yi yëpp ba noppi gën leen, yonent bi moo mujj yonent yëpp ba noppi gën leen, na mujje woon ñëpp gën leen, yow noonu nga mujje ñëpp rek gën leen, moo tax jaaxaloo ma. Cheikh Abdullahi moomu moo ma sa toog ak Sëñ Tuubaa benn bis ñuy waxtaan ba yàgg, Sëñ Tuubaa ne ko: Abdullahi, mbaa yëg nga ne sama kër gi xasidaa ngi fi goo xam ne gii ku ko mokkal ñaari malaayika yi duñ la laaj ci biir bàmmeel di Munkar ak Nakiir? Naar bi ne ko: laa ilaha illallah, ana xasida gi? Mu ne ko: demal laaj ko sa mbokk moom ñuy wax Mouhamadou Lamine. Mu ñëw ne Mouhamadou Lamine: ana xasida gi? Mouhamadou Lamine ne ko: mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsi wa saxsaatu lahin, ku ko mokkal ñaari malaayika duñ la laaj ci biir bàmmeel. Naar bi giñ naan ko: tey sama soxna mokkal ko, tey sama doom mokkal ko, tey sama jaam mokkal ko. Mujj Sëñ Tuubaa yëkkati kàlla gi di muñ di ko reetaat. Kon lu sam xel naqari naqari jar naa mokkal de. Naar bi nett li xisa bi, beneen xisa bu kiimaan ngi nii digganteem ak Sëñ Tuubaa, mi ngi ci Irwaawu Nadim bi boo ko jàngee. Nee na benn bis dafa digg bëccëg dafa jot, mu ubbi alxuraan di jàng waqfu alxuraanam. Nee na naka la ne gàyyi kaamil bi rek, nee na suñ borom ne gàyyi aaya ji muy xool rek ubbil ko yowmal xiyaamati teewal ko ci kanamam. Nee na bis lañ ci teew mu koy gis ci biir kaamil bi, mu gis yonent yi, yonent bu nekk taxaw, sa mbooloo nekk ci si wet. Nee na yonent bu nekk ak mbooloom, yonent bu nekk ak mbooloom, ba yàgg mu gis jëmm joo xam ne ji moom mbooloo maa ngi fees penku ba fees sowu, te moom du yonent, daanu pays ba tuuti. Nee na daal di geestu ca pays ba, Daal dina waaw, ana kan mooy dem jotalal ma sama borom sama yóbbante? Nee na ma ne ko yow yaay kan? Nee na mu ne man maay Ahmadou Bamba. Nee na mu daal di dellu ne ana kuy dugg ci pays ba jotalil ma sama borom sama yóbbante, wax ko ba muy ñetti yoon. Nee na Yàlla dimbali ma, ma ne ko, ma ne bëri ne ko jox, wax ma sa ndigal, wax ma li nga yóbbante, ma dem waxal la ko. Nee na mu ne ma kooku kan la? Abdoulahi. Nee na ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma duggal ci biir barab ba, soo demee neel suñu borom na ma dolli, na ma dolli li ma jox, ndax ñi ma topp bari nañ lool ba jéggi dayo. Nee na ma ne ko waaw, su ma demee waxal la sa yóbbante boobu loo may ko warlul? Mu nee na mu ne ma giñ naa ne boo dem duggee ca barab ba waxal ma sama yóbbante bii, bu ñu demee àdduna danaa la defal nangam, danaa la defal nangam ak nangam ak nangam. Nee na naka laa dugg ci pays ba wax ko ba noppi, nee na ma seen ñu di ko jox, di ko jox, di ko jox ba ma dégg ma naan xas bii, xas bii, doy na, doy na, doy na yow Yàlla. Kon jëmm joo xam ne suñu borom jox na ko ba mu ne doy na, ku féete ci ginnaawam tey sellal mën ngaa am lu ne gàññi ëllëg. Soo demee ci diwaanu Cheikh Ibra Diop Masar bi, Cheikh Ibra Diop Masar ci genn xasida, xasida goo xam ne xasida tuub la, daf koo taalif ba noppi indi ko di ko seereel si Sëñ Tuubaa. Ca biir xasida ga mu ngay wax naan: tayaqan bi anni tubtu tawbata aasimin li xaafiri zanbin nihma qaabili tawbati. Yow Sëñ Tuubaa, maa ngi lay seere loo ne tuub naa jëm ci Yàlla, tuubu aji dogu bu jëm ci kiy jéggale ci bàkkaar tey baal képp ku ko baalu. Ba mu indee xasida gi, Sëñ Tuubaa jël xalimaam bind ci ron xasida gi, daal di ne ko maa ngi lay xamal ne bépp murit bu aju ci man, saadiqan fi taalluqihi, te dëggu aju gi mu aju ci man, koñ bu mu dëkk seytaane du jublu ca koñ ba. Su fekkee ne seytaane mënut a ñàkk jublu ca koñ ba, saa su fa dee dal moom seytaane bu dee song mbokkam ya ko jege te doonuñ samay taalibe, ñoom la seytaane di song, wala dëkkaale ya dend ak moom te ajuwuñ ci man, moom la seytaane di song. Waaye taalibe aju ci man te dëggal sa aju, fa nga jublu seytaane du fa jublu, wala bu fa dee teew du jege sa kër, du jege barab ba nga nekk. Sëñ Tuubaa ko bind di, boo jàngee diwaanu Cheikh Ibra Diop Masar bi da nga ko ci fekk. Kon nag dama ne daraja wilaaya bi gën a suufe ci wilaaya mooy mbir yi nga jébbal ko ñu ko Yàlla may. Waaye nag ñàkk wilaaya ba noppi ñàkk borom wilaaya dara jaru ko ci kaw suuf. Sëñ Moussa Ka nee na ku dul mbërit war a farag langam ga, ku dul rëbbit war koo yoral lonkoom ga. Ku dul mbërit war a farag langam ga, ku dul rëbbit war koo yoral lonkoom ga. Dana waral boo mënta fetal tamit bu jamee 10 rab may la wenn rab nga mën a rënde. Mu ne ku bëgg a jàllug dex jubóol ak mool ya, mbaalu ko muy jësi ya jas sa yel ya. Ku bëgg a jàllug dex jubóol ak mool ya, mbaalu ko muy jësi ya jas sa yel ya. Soo jëmee ci Lataa'iful Minan, Cheikh Abdou Wahab Saaraani nee na bokk na ci li ma Yàlla xéewale mooy gaañu baax ñi lépp luñ xabaar ma dëggal ko, donte xel nanguwu ko it danaa nangu ne lii am na. Ndax lii tax ma di ko dëggal, damay xam ne lii daa bokk ci xam-xam bi ma xamul. Ndax weddi dafa wóorul. Nituk Yàlla ku la gën a ragal Yàlla defal Yàlla lu mu ko defal, lu mu la defalul. Yow boo xëyee ndékki, bëccëg jot nga añ, ngoon jot nga reer, fanaanee nelaw. Jëmm joo xam ne ji du nelaw guddi, dundam gépp mu jox ko suñ borom, ne Yàlla may na ma maqaama sàngam, nga ne loolu mënut a nekk. Fi du rëy mënu koo weesu de, fi du dëgër mënu koo weesu. Yow sa weddi googu kon ni muy tekki mooy dangaa wax ne li Yàlla dogal lépp wan na ma ko, li Yàlla am lépp wan na ma ko, jàkkaarloo na ma ak moom, te lii waa ji wax gisuma ko ci li Yàlla dogal. Waaw. Dogu nañ ne képp ku diingat menn maqaama, doonte jaamu nga Yàlla ëllëg ba àgg ca maqaama ma, Yàlla dina la mbugale xañ la maqaama mi ndax weddi nga ko weddi woon. Weddi maqaamam jàmbur ëllëg nga gëm ko. Soo jaamoo Yàlla ba togg ci ñu war laa takkal garaat bi, danañ la ko xañ ngir mbugale la weddi nga ko mosoon a weddi waaju baax jooje. Nee na lii firnde ci loolu, Cheikh Abul Abbas al Xurayshi dafa toog ci sama wet benn bis diggante julli timis ak julli gee ci weeru koor. Nee na jàng na fi kaamilu alxuraan bi juróomi yoon. Juróomi kaamil wàccee na ko ci diggante timis ak julli gee. Nee na bi ma tàbbee ci Seydi Ali al Murasafi ma nettali ko ko. Nee na mu ne ma ah, loolu du dara. Xanaa xamoo ne man benn bis bu nekk ak genn guddi guddi gu nekk danaa ci wàccee 360,000 kaamil. Loolu kon mooy benn daraja bu nekk dana ci wàccee ab kaamilu alxuraan. 360,000 kaamil ci bis bu nekk, 24 heures yu nekk. Ah, am na ku ma sa wax lu mel noonu, am jëmm joo xam ne ji moom téere zaahir yi rek la jàng, Ne ko ah, loolu mënu ma koo gëm, loolu xel mënu koo nangu. Mu ne ko sëggal, mu sëgg. Mu ne ñoreen nopp ba mu jege ko, mu ne kar kar kaaf ak xëyin. Waa ji ne dal di xam. Bi mu ne bërit, ñu ne ko lii lu mu doon? Mu ne bi waa ji ne kër la ko tàmbalee ci alif alif lam mim zalikal kitaab bi ba ci siinu minal jinnati wan naas, lépp taxanjoonoo rek jaar ci sama nopp yi bëgg a dugg ci sama xol bi, xaju ci rek, ma daanu daal di xam. Bi mu ne bërit, waa ji ne ko noonu yi lay wàccee kaamil alxuraan yu bari yi. Xam nga ne kooku dootu ko weddeeti. Cheikh Abdou Wahab Saarani nee na bokk na ci li tax man ma gën a nangu karaama yooyu, benn bis damaa ñëw ci ginnaaw Cheikh Omarul Imam, fekk ko muy julli, jàng suuratul Fatiha bay jàng suuratul Muzammil. Nee na ma toog, nee na man ma dal di wëlbateeku rek, tàmbalee ci alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng. Moom jàngoon na Fatiha ba nekk ci biir suuratul Muzammil. Nee na tari naa ci kaamil ba fekkaat ko ci biir suuratul Muzammil bi muy jàng jeexagul. Kon loolu mooy Yàlla daf koo taxañal jamono, taqar ñal ko kii. Loolu moo tax suñu borom mat naa ragal. Yàlla subhaanahu wa taala mat naa ragal. Moo waral li ñuy wax naan sukuraat su gaaw, deegu sedd ak deegu metti, ñun mënuñu koo xam ne ka jaar ca deega ba jàll rek moo ko mën a xam. Man ngaa gis nit jàpp ne deem gi deegu gaaw la, deegu sedd la, moom fekk jaar na sukuraat si def na ci junniy at, yow nga xool ko mu nekk wenn waxtu rek. Suñu borom len lu nekk mën na ko, ndax moo tànn, moo sàkk masaafa, moo sàkk diggante. Te loolu rek Isra wal Mi'raaj muy rañaan gi, bu nekk ko xool rek mën ko cee gis. Ndax rañaan na jóge Makka ñëw Ursalim, dem ba Sidratul Muntaha, bëtt ko ba mu dem ba déeyaale suñu borom, dellusiwaat te fi mu tëddoon ci lalam bi mu tëddoon, tàng tàng ba fa yaram bi bàyyi woon dellusi na fekk seddagul. Kon nag wàllu yu moom ni muy gëme karaama keneen ni lay gën a gëme karaama boppam. Kon nag njëriñ yëpp boo ko dee seet mi ngi daje ci ay teggin. Teggin ci la lépp daje, ñàkk teggin ci la alkane yëpp dajaloo. Bokk na ci teggin doon teg ñoom ki ñuy wax Cheikh Mouhamadou Souwaymi, dañ koo may ab jànq, tawati ndee dikkal ko, mu woo soxna si ba mu ñëw, fekk joteegul ak moom dara. Mu ne ko yow kat sama ginnaaw jeneen góor du la denc, sa njànq ji moom ngay faatuwaale, ndax ëllëg da ngaa war a doon sama soxna ci àjjana. Naka la faatu, gaa ñi nga xam ne daal téere yu weex yi rek lañ gëm, daal di daje ne ko ah, loolu ay caaxaan la. Haasi qissisiyun bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu Muhammad rek moo ko sañoon, ku dul moom boo faatoo ñu denc sa soxna. Soxna si ne ah kon bisimilah, bëgg naa diw. Ñu daal di koy, waa ji daal di labat, ñu daal di koy may. Ngoon jot ñu ne bisimilah, dugg seenum néeg tëdd ca lal ba. Ñu jekki-jekki rek dégg ab xeej bu kenn xamul fu mu jógee. Ba xeej ba agsee ba mu ne dëwu ci jëmm ji, daf koo bënn ba boole koog lal ba. Kenn gisul jëmm, xamuñ fu xeej bàyyi ko. Ndaw si yuuxu génn, deret jeet jaar ci xeej ba du sotti ko ci ron lal ba. Ndaw si day dund ba xëy faatu, kenn labatu ko, ak njaq xam nga la faatu waale. Kon day kuy weddi di kooku dul ca bokkati, weddi gis bokku ca. Kon gaa ñu baax ñooñu nangul leen li leen Yàlla may, mooy tàmbali wilaaya. Diirub li mu nekk ci géej gi nag, ñu ko doon wax léegi ci doole xasida yi, déeyaale naag boromam foofu ay déeyaale yoo xam ne yii nee na daganul mu feeñ, te du dagan mukk mu feeñ. Soo demee ci Jasaawu Shakurul Atuuf fi jawaabi Abdou Latif bi wax na ko fa, nee na 5 at yi nga xam ne moom la def diggante Libreville ak Mayomba, déeyaale na ak boromam déeyaale yoo xam ne yii lam yejus wala yejuusu ibrasuha li kawniha asraran ilahiyatan. Nee na daganul te du dagan mukk mu feeñ, ndax ay mbóot la yu nekk digganteem ak boromam. Xam ngeen ne ci biir géej gi bari na taalif yi mu taalifoon yoo xam ne yii da koo suuxal ci biir géej gi, yii suñ borom ne ko gas ko suul, ndax kenn waru koo gis, kenn waru koo xam. Digganteem ak boromam la rek. Ba xam nga ne ñaari muqaddimaatam yi sax taalifaat na leen. Muqaddimatul xidma bi taalifaat na ko ci biir géej ga, muqaddimatul amdaax bi taalifaat na ko ci biir géej ga. Waaye yooyu bokk na ci yi ñu ko joxoon ndigal mu feeñ fi ba indiwaat na leen. Soo ko gëstoo ci biir taalibe yi am nañu ko am. Ñaari muqaddimaat yooyu nee na bi mu leen wayaatee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko ne benn bu ci nekk ci ñoom ñaar moo gën a foor Dalaa'ilul Xayraat wa Imaamul Jazuli. Te Dalaa'ilul Xayraat day am na ngëneel, am na màgg. Liy firnde ngëneelam ak màggam, Imaamul Jazuli dafa mas a dox ci digg àll ba mar, soxla ndox, bëgg a jàpp. Mu dem ba àgg ci teen, amul goj, amul baak, mu tiim, amul jaaxle, tiim ndox mi di ko xool rek. Loo ko yàgg mu seen soxna soo agsi ne ko waaw, yow loo bëgg? Mu ne ko ndox laa bëgg. Mu ne ko cëm, ndaw góor gu sori Yàlla. Soxna si taxaw ne jàkk ndox mi rek, talal ay loxoom, ndox mi fuur ba ci buntu teen bi. Mu ne ko jàppal te naan te faj sa soxla. Mu faj soxlaam ba noppi, soxna si ne jàkk ndox mi, ndox mi daal di dawaat dellu ca teen.
Imaamul Jazuli ne soxna si: waaw, yow lii nga am foo ko jëlee? Mu ne ko: xanaa bi kasrati salaati ala nabi rek, julli ci yonent bi lu bari rek laa def ba mu fees ci sama yaram, lu ma bëggati Yàlla defal ma ko. Imaamul Jazuli daal di ne su ma demee tey ma taalif ab téere de ci salaatu ala nabi. Daal di taalif Dalaa'ilul Xayraat moom it ngir bëgg a xam nangu na wala nanguwul. Mu daal di dem ba ca géej ga sànni ko ca, daal di ne bu ci dara tooyee rek ma xam ne Yàlla nanguwu ko, bu ci dara tooyul nag bu yàggee bu mu ñëwaat ma xam ne Yàlla nangu na ko. Sànni ko ci biir géej gi, tooyul, mu wàcc ko fa ba suñu borom dellu si waat ko ci loxo, mu xam ne Yàlla nangu na ko. Sëñ Tuubaa nee na ñaari muqaddimaatam yi, yonent bi nee na ko benn bu ci nekk moo gën a foor Dalaa'ilul Xayraat. Te loolu yemu ca de. Jaalibatul Maraqib bi noonu Imaamul Jazaali defoon, Sëñ Tuubaa def na ko ci biir géej gi. Ba mu taalifee Jaalibatul Maraqib ba noppi, seet ngir Yàlla nangu na jaalibatu wala nanguwu ko, moom it da koo jël sànni ko ci biir géej gi, ñëpp yow Yàlla su fekkee ne nangu nga ko na del si waat, boo fekkee ne nangu woo ko nag bu ma ko gisee ne lab ci biir géej gi. Dégg nga de, sànni ko ci biir géej gi. Moom la sëñ Moussa Ka di wax keroog la fa Jaalibatul Maraaxib bi sànni ca dex ga yóbbuloo mawaahibi, ne Yàlla maa ngi toppandoo Jazuli Dalaa'ilul Xayraati fi nuzuli, su dellu see fi man te tooyul raaful, ma xam ne nangu na sëriñ ba sooful. Ba mu demee ba naa ko ab sàndarma bu tudd Moussa moo ko far jox mbër ma, mu mel ne tey la ko sëriñ bi taalif, mu xam ne nangu na sëriñ bay aarif. Keroog la taalif rabbana axrijna min hazihi alqaryati is zalamna is xarajna. Waaw, kon mu di xasida boo xam ne gii nag mat nay mokkal, soo ko munta mokkal mat nay jàng lu bari. Xasida gu gaaw ci defar nit la, xasida gu gaaw ci fóot sa xol def ci dëgg ba dootoo bëggati lu bon, dootoo ànd teg ñi koy def ak lu jamono yàqu-yàqu. Jaalibatul Maraaxib da koy joxe. Seytaane nag day gàllankoor yoon walu baax nekk. Da nga gis lu baax toujours seytaane day toog ci le tong ci yenn làmmiñ yi, ñu naan la moytul Jaalibatul Maraaxib, da lay gaaw a rey, da lay nangam. Déedéet, Sëñ Tuubaa nee na wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Nee na suñ borom mooy ki ma dimbali, bindee fi dañ may topp bu ma nekk ci géej gi, dañ may topp bu ma nekk ci jéeri gi. Li waral loolu damaa nekk di borom yi njëriñ yu àndut ak lor. Amul lenn luy lore, xanaa kay jël lu baax boole koog lu tilim mooy lore. Xasida bax baxaa du lore, xasida Jaalibatul Maraaxib du lore. Ki ñuy lor mooy ki bëgg a boole mooy Yàlla ak saxoo ay xasida, bala bëgg a boole ay taq-taq ak saxoo ay xasida, kooku la xasida di fàdd. Waaye ku sell dëgg fas yéenee sellal, xasida boo ci jël mu sellal la, àggale la ci Yàlla. Wax na ci biir nee na waxfir yaa xafuur li qaari ihi waalin bihi nafuur. Yow Yàlla, yow mi jéggalaa kon gi, maa ngi lay sàkku na nga jéggal képp kuy jàng Jaalibatul Maraaxib. Nee na waxab li man xafisahu aw xasal bi ay wajhin bi nabii amala. Képp ku ko mokkal wala mu am xasida gi rek denc ko te jàng ko, lépp lu mébét na nga ko ko defal yow Yàlla. Te ñaanu Sëñ Tuubaa Yàlla du ko delloo, ndax nee na wa annahu ja'ala maa katabtu kama katabtu wa maa kasabtu. Nee na lépp lu ma bind Yàlla def na ko na ma ko bind ak lépp lu ma ca fàggu. Kon nag xasida yi ñaari kuréel lañu ba ñetti kuréel sax. Xasida yi nga xam ne moom la njëkkoon a taalif bi mu daataan dem ci géej gi. Xam ngeen ne li ñuy wax naan xasida bu sëñ bi njëkk a taalif ak bu mujj a taalif jafe naa xam lool. Xasida goo xam ne nag léeg-léeg nga dégg ñu ne moom la njëkk a taalif, ñàkk a gëstu ak ñàkk a leerlu moo koy waral. Waaye bi mu ko daataan taalif fanweeri atam jàll na, Maam Mor Anta Sali génn na jamono di Masaalikul Jinaan, njëkk koo taalif de. Bi nga xamee ni bi def nañ ay gëstu yi gën a bari ba gi xasida gi ñu mujj a gis daal, nga xam ne gisuñ jenn ku ko jiitu, booba Sëriñ Momar Anta Sali la ci doon way. Booba la jàng xam-xam bay soog a matale xam-xam, jàng xam-xam bi ñuy wax aruut, Maam Mor Anta Sali àggaleel ko ko. Xasida googu Maam Mor Anta Sali la ci doon way. Xasida gi mi ngi tàmbalee ayaa man baala ahkaami yaa xawsa dilliilin ayaa xarbu yaa naamuusu yaa xutbu zal jiili lanaa xus madiha misla dabsin mu dagdakin bi sukrin waraahin xayra qawlil abatili ba na xasida ga àggi. Xasida yooyu ba nim taalife xasida mu layinu sudur boobu nga xam ne nee na lépp ci ñu ko sotti woon dañoo jàngutoon njàng mu leer ba yàq wér ga, suñ borom jox ko ndigal mu taalif beneen téere bu ko wottee di mu nawiru sudur. Ba nim taalifee Jawharu Nafis, taalif Mawaahibul Quddus bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali ci la jàngal Sëriñ Afiya Mbàkke ak Sëriñ Cheikh Coro, ci lañ leen doon mujjoon doon jàngal. Ginnaaw loolu mu taalif xasida ak Sindiidi. Xasida ak Sindiidi it xam nga ni ci dundug Maam Mor Anta Sali la ko taalif. Ndax buñ dee li ñu tudde taalif, muy li nga xam ne ci sa xam-xamu bopp nga ko ballaloo génnee ko taalif ko, Sindiidi moo ci jiitu. Yeneen téere yi ci des yëpp téere jàmbur la jël maanaama way ko. Bu dee Jawharu Nafis téere Abdurahman al Akhdari la. Bu dee Masaalikul Jinaan xaatimatu tasawuf la way. Bu dee mu lay nu sudur Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Xasaali moom la way bana ba àgge. Sindiidi nag mooy xasida gi nga xam ne Xam-xamu boppam, leer bu ko Yàlla jox, ci la balluloo ba taalif ci xasida ak Sindiidi. Soo ko yëree it da nga gis kii soog a tàmbali, jëmm ya mu teg bëtam, fa mu teg raayaam, da nga xam ne fa mu war a àkki fu sori la digganteem ak boromam. Léegi nag xasida yi mujj a taalif moom moo tax mu ne katabtu saa taxaddusin bi niami is waajibun fi shar'i shukrul mun'imi. Nee na bind naa ngir sant suñ borom ci xéewal yi ma defal. Lu waral loolu? Waru gar la ci sharia sant aji xéewal ji suñ borom subhanahu wa taala. Loolu nag bi shaklin xaas la, waaye buñ seetloo bayit bi gën a matale mooy daani ilal xatti nasihatu lil wara li wajhi lazi lii qada ajran wa asafa. Nee na mboolem taalif yi ma bind yëpp, li ñuy bari bari, dara taxumaa taalif lu dul laabiire sama waa jamono. Muy xasida yi mu njëkk a bind naan la defal lii, bàyyi lii, soo defee lii Yàlla jox la lii, laaye biir la. Xasida yi mu mujj a taalif tamit naan Yàlla may na ma nangam, Yàlla fegal na ma nangam, jox na ma martaba sàngam, laaye biir la. La mooy laaye biir gi? Mooy li ma tuddoon léegi ci ginnaaw. Xam ngeen ne wàllu yu ñaar lañu, wala boog xutbu yi, wala ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari kuréel lañ. Ñii dañ leen a sant ñu feeñ, ñii dañ leen a sant ñu nëbbu. Ki nga xam ne kii dañ koo sant mu nëbbu, kooku ku ko umpale it du la wàññi dara. Ki nga xam ne dañ koo sant mu feeñ, moom ku ko diingat wala nga umpale ko, bu ëllëgee ni weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lore ab jaam, noonu la lay lore. Sëñ Tuubaa dafa bokk ci ñi nga xam ne weddi ko day lor jaam bi ëllëg ni weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lore. Moo waral li nga gis lépp mu di ko wax ci xasida yi, ay jaaral badi ajaban lil kawni illa yaqaada llaahu ma lam yakuni wa habali rabbi ilman lam yakun min at-ta'allumi wa jaani bikun ak lu dul jeex. Nga foog ne lii mooy maqaama, mu ne lépp déedéet. Suñ borom jox na ma loo xam ne lii du ma ko waxtaane kenn dégg ko, du ma ko tudd nit dégg ko, du ma ko bind ci xalima jàng ko. Wala yaqaada llaahu ma la azkuru kama alayhi laahu daban askuru la wax. Suñ borom jox na ma loo xam ne du ma ko bind ci xasida, du ma ko wax ci sama làmmiñ, dama koy teewul sama diggante ak sama borom di ko ci sant rek. Soo jàngee alfuyudaatu rabbaani Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba mu naan ziraaya min fawqi samawati kulliha wa min taxti batnil xuuti am datu raaxati. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee woon na sama ñaari loxo, bii loxo maa ngi ko teg ca kaw juróom-ñaareel bi asamaan, bii loxo maa ngi ko ron ci juróom-ñaareel bi suuf. Bi ko nit ñi ne waaw yow lii ngay wax lu mu doon, mu ne wa ma qultu hada al qawli faxran wa innama atal ismu hatta yaarifuna haqiqati. Mu ne wax ji ma wax kay bu leen jàpp ne damay tiitaru ci kaw nit ñi wala damay jaay nit ñi naan am naa maqaama sàngam, déedéet. Suñ borom moo ma jox ndigal ne ma naa feeñal sama bopp ngir sama yoon leer. Wa maa qultu hatta qiila lii qul wala taxaf fa anta wali fi maqaamil wilaayati. Lii ma wax waxuma ko lu dul dañ ne ma waxal, ndax yow kat yaay sama waliyu, yaay sama xarit ci sama maqaamam wilaaya. Kasaalika Sëñ Tuubaa tamit li mu mujj bind lépp di ci feeñal daraja ju ko Yàlla jox, laa biiri bindee fi jamonoom la, ngir bañ kenn wedd ko wala kenn umpule ko wala kenn diingat ko, ngir xam ne lam leen di lor ëllëg. Ah sëñ bi, foog naa ne kat waxtu yi ñu waroon a ci kat jàpp naa ne fi ñu toll nii jege si na. Sëñ bi, damaa foog ne dañoo su fekkee ne am na ay laaj yu fi war a rot si, damaa foog ne ñu tontu ci aslëf. Su fekkee ne amul ay laaj tamit ñu jéggal ñu, ñu fexe yemale waxtaan yi foofu te xam ne yoon bi yem ci benn. Sëñ bi ba Saliou Sow ak leeral bu baax ci maqaamum Xaadimu Rasuul, ndax ñu bari bari da ciy waare di wax ni Sëriñ Tuuba moo tudde boppam Xaadim, te man ñu jàpp ne Xaadimu Rasuul tax gis la bu tax gis la dolli ak leeral bu baax. Waaw, daf ne day laaj maqaamam Xaadimu Rasul. Maqaamam Xaadimu Rasul di lu doy waar loo xam ne maqaama yi xam ngeen ne Maqaama ci jëmmi boppam sax dafa mat a leeral luy maqaama. Dafa am lu ñuy tuddee maqaama, am lu ñuy tuddee xaal. Maqaama day sax, su ko nit ki xasee ba am, dootu ko ñàkk, dootul toxu. Xaal mooy loo xam ne daf lay dikkal léegi, balaa waxtu wee jot mu mën laa fàddu. Te loolu lu bari ci taalibe yi la. Xaal moo lay dikkal ba waral nga jékki-jékki ne gees baraada buy baax nga mën koo naan, te buñ toogaatee 30 minute bu la xalu sawara laalee nga lakk. Xaal mooy waral nga jékki-jékki mën a dox ci kaw ngelaw li, dox ci kaw géej gi, te bu jeexee ku la dugal ci bëri góob ndox nga faatu. Xaal moo lay jàpp ba waral nga mën a tëb mbëkk miir bii, te bu jàllee ab diir ab puso bu la jamoon nga tataanos. Kon maqaama mooy, waaye nag diggante ñaari maqaama yu nekk xaal mooy li dox ci diggante bi. Masalan, su ñëwee tey ci li ñuy tuddee maqaamatul yaqin, maqaamatul yaqin ak tis juróom-ñeent la. Balaa nit ki di àgg ci boroomam dana ko jéggi. Bi njëkk mooy a tawbatu, a sabru, a shukru, a rajaaw, al xawf, a zuhd, a tawakkul, a rida, al mahabba. Mahabba boobu lañ wax ne moo nekk diinu ahlillaahi. Léegi mahabba ci jëmmi boppam, gaa ñi jege seen borom wuute nañ ci. Nit ku nekk saw melokaan wa nga meloon ba nga daataan sóobu, boo sóoboo it maqaama mu mën a amit day feeñ ci sa melokaan woowu nga yoroon. Moo waral imaamu Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarif billaahi, daf ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi, maanaam melokaanu ndox mooy melokaanu ndab la ko def. Xam nga ne ndox amul couleur, boo ko defee ci ndab lu jaune dafay jaune, boo ko defee ci ndab lu xonq dafay xonq. Kazaalika leeru Yàlla it, jëmm ju mu dugg, su fekkee ne waa ji waaju tàng la woon, bu duggee ci moom it wàlli wu tàng lay doon. Mooy wàlli wu yooyu nga xam ne yii dañuy gëdd nit ñi ñuy dee, di taal garab yi ñuy tàkk, di faat ay doomu aadama. Loolu xam nga ne même yenn lenn ci yonent yi danañ ko tàmbalee ba suñ borom moo leen di jàjj. Xam nga ne maam Ibrahima Xalilullah, boo jàngee Matnul Xikam, maam Ibrahima Xalilullah, xam nga tàmbalee war na noonu. Mbindeef mu romb ba gis la ngay mooy Yàlla rek, mu ne la yàlla na nga dee, yow mii mooy Yàlla rek, nga daldi woo koŋ. Mu gis suñ borom ni ko téyel sa làmmiñ bi, xanaa xamoo ne sa làmmiñ yi daa barkeel, bàyyil sama jaam ñi ngay rey, da nga leen a bindu rek moo tax nga di leen rey. Man mi leen sàkk ñu di ma mooy, teeg maa bàyyeeg sama jaam ñi. Ibrahima soo nga xam ne nag buur kenn du ko gën a nekk buur. Kazaalika wàlli yi nga xam ne tamit dafa neexoon deret mooy wàlli yi nga xam ne kenn du ko mën a merloo, loo def baax na, loo def rek mu taajal la yërmande suñ borom ci suñ kanam. Léegi nag maqaamaat yi xam ngeen ne dafa bari, kenn xamul nu ñu toll, te liñ ci bind tamit mënee su koo dajale ci bopp, waxuma laa di ko lim ci benn jotaay, waaye yiñ ci mën a teewlu mën na ko misaal. Maqaamum xutbul xaws moom lañ wax ne moo kawe ci maqaama yi. Maqaamam fardaaniya kenn du ko limaale, ndax dañ ne al afraad min al bashari wal aaluuna min al malaikati xaarijoona an daairati xutbil xawsi. Buñ nee maqaamam fardaaniya nit moo cee toll, bu dee malaayika ni malaayika ci maqaam ñoom la ñuy tudde al aaluuna. Maqaama la moo xam ne su ci jëmm ji tolloo, bu dee malaayika al aaluuna lañ leen di wooyee, su dee ay nit al afraad lañ leen di tudde. Ci toll ci maqaamam fardaaniya yëgul ne xutbul xaws sax am na, yëgul sax ne borom jamono am na. Mooy gaa ñi nga xam ne ñoo kuréel bi yoon yi dañoo lab ci biir leeri suñ borom, yëguñ ku dul Yàlla, xamuñ ku dul Yàlla, lab nañ ci biir seen borom. Xutbul xaws boobu soo demee ci téere Cheikh Ahmad Tidiane boobu, téere bu mag boobu, fàtte naa tur wi, Al Fuyudaatu Rabbaniya, bi muy misaal maqaamam xutbul xaws, wax na ne benn waxtu wu nekk suñ borom dana feeñu 70,000 feeñu ci dënd bi. Te xutbul xaws dana kar feeñu yooyu, dana ko dékku, dana ko wormaal, dana ko darajaale na mu ko war a darajaale, te du feeñ ci jëflanteem digganteem ak nit ñi. Du ko teree waxtaan, du ko teree tëdd, du ko teree nelaw, du ko teree def li mu war a def, te terewul ma ngay dékku la muy war a dékku, di ko màggal na mu ko war a màggale. Te feeñu yooyu, benn feeñu buñ ci jëloon séddale ko 70,000 siddiix yu seey ci wenn waxtu wi. Xutbul xawsu boobu dana am borom maqaama mu mag mu sës ci wetam, ñu koy tuddee al wakiil. Wakiil boobu am na ñeneen ñaar ñu koy séq, ñu tudde leen al imaamaani. Imaamaani ñooñu am na ñeneen ñeent ñu leen di séq, ñoom la ñuy tuddee al awtaat. Awtaat yooyu am na ñeneen juróom-ñaar ñu leen di wër, ñoom la ñuy tuddee al abdal.
Abdaal kenn ki moom la ñuy wax badal. Badal mooy kan? Mooy jëmm joo xam ne ji ruuxam day dem ba attache terrestre yëpp dagg, ruu gi dëkk ci xadara ba, jëmmam mën naa xar def 100 jëmm. Ji jëmm mën naa nekk Touba, ji jëmm nekk fii Ndakaaru, dégg nga, di jëmm nekk Makka, fenn fu nekk jëmm nekk fa, jëmm ji di def lii, jëmm jee di def lee, jëmm jee di def lee, te dana yëg ne ma nga barab sàngam, ma nga barab sàngam, ma nga barab sàngam. Juróom-ñaar la ñuy doon 100 at yu nekk. Sëñ Tuubaa wax na ci xasida googu wa kaana haqqan, nee na juróom-ñaar ñooñu daje nañu ak moom jamono te ñu ngi ci biir muritam yi di ko liggéeyal. Askuruhu wa qaadalil abdala kama kafaanil xarba wal jidaala la wax. Kon nag maqaamam xutbul xawsu ak maqaamam fardaaniya la ñu xamoon, maqaamam fardaaniya la ñu xamoon mu mujj ci mboolem maqaama yi nga xam ne dañoo wax ne diggante siddiqiyatul uzma ak nubuwatu tashri' maqaama doxul ci diggante bi. Diggante boobu la ñuy tudde albarzaqiyatul uzma. Waaye ginnaaw bi lañ ne leer ga nekkul ci dënnu Sayyidina Abu Bakar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne summa bi shay'in waqara fi sadrihi, am na lu sax ci dënnu Abu Bakar ba lu nekkul ci seen xol yi, ñu ne loola mooy maqaamam fardaaniya ma. Kon nag maqaama yooyu ñu doon tudd yëpp amoon na ay tur. Sëñ Tuubaa moom dafa mujj àgg ci boroomam, am daraja joo xam ne ji kenn xamu ko woon ba di ko wutal tur, ndax wàllu yi ak nitu Yàlla yi la ñu xamoon, la ñu xam mën ko wutal ay tur. Sëñ Tuubaa li mujj doon kenn xamu ko ba di ko mënal wutal aw tur. Loolu li ciy firnde nee na man araada an yaarifani bi tarkibil aqyisati mimma mada min alxikayati wal istiqraai mimman xafisa taarixa fa huwa ajhalu naasi biya. Nee na ki nga xam ne daf maa bëgg a xam te bëgg maa jaari ci téere yi, maqaamay gaa ñu baax ñeeg li téere histoire yi nekk li woon mu bëgg ma cee xamee, nee na kooku mooy ki ma gën a réere ci bindee fi. Innama ana abdun tawallani rabbi indahu, ndax man jaam laa boo xam ne Yàlla moo ma jël tafoo ma féete moom boppam. Fa kama la sharika lahu fiya, nee na Yàlla moo ma xamal ne du ma bokkaale kenn, du nangu ma bokk ko kenn, moom dong moo may féete woo. Mu ne fala sabil ila maarifati amri xayruhu taala wa rasuluhu. Nee na sama mbir fa mu nekk dëgg-dëgg yoonu fa jëm ku dul Yàlla ak yonentam xamoo ko. Nga xam ne foofa sax nee na Yàlla ak yonentam, waaye mujj na nee na xaabat maqaami an siwal baaxil karim. Mujj na moom nee na ku dul Yàlla, Yàlla dong moo xam sama maqaam, ku dul Yàlla ump naa la. Waaw, nee na shahadtu maa lam yarahu siwaaya, nee na dem naa ba Yàlla wan ma loo xam ne ku dul man gisoo ko, xamoo ko. Kon nag maqaamam Xaadimu Rasuul, nit ki li mu mën a misaal mooy la Sëñ Tuubaa bind, waaye moom fa mu toll digganteem ak boroomam dëgg kenn xamu ko ku dul moom ak boroomam. Soo demee ci Minanul Baaxil Xaadim bi nee na inna sab'a sinin lati makastuha fi Congo ma daat, nee na 7 at yi nga xam ne sax naa ko Congo sànkuwul de, sànkuwul, ndax nee na suñu borom day jaamu gi ma ko jaamu musuma ko cee wor, moom it mbuure gi mu nekk buur waruma ca, la ma ko war a jaamoo jaamoo naa ko ko, moom it na ma war a taxawee taxawoo na ma ko, la ma war a fay fay na ma ko. Waaye nag walakini dunya laysat bi daaril jasaay, nee na àdduna nag moo dul kërug fay. Waaw, kon daal ci ab gàttal li mu wax ci biir muy ne Sëñ Tuubaa loolu man jàng maa ngi jàng benn téere professeur Moustapha Anne boobu, La vie de Cheikh Ahmadou Bamba, gis naa ko ci. Waaye arab yi dañuy wax ne li kulli jawaadin kabbatun wa li kulli saalimin nabbatun, naaru góor wu nekk am na fakkastalu. Ci biir téereem booba nett lañ ci yu bari, waaye moom noonu la waxe, daf ne kama samma nafsuhu Xaadimu Rasul, mu ne ni Sëñ Tuubaa tuddee boppam Xaadimu Rasul. Mës na maa lire tamit journal boobu ñuy wax Ndigal, daan bàyyi ko ci waa miim yooyu, yàgg na. Ma gisoon ñoom it ñu waxoon ko ca ba ma préparé doon leen bëgg bind lettre ngir jubbanti leen, waaye xam naa diggante bi gis nañ ku leen jaayante, ma gisaat beneen numéro génn, ñu regretté wax jooja ni Sëñ Tuubaa tuddewul boppam Xaadimu Rasul. Loolu mooy li wér. Sëñ Tuubaa tuddewul boppam Xaadimu Rasul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dem ba ci Yàlla tànn ko fa, ne ko yow Yàlla jagleel ma Ahmadou Bamba mu nekk sama xaadim. Mu ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Nee na man dañ maa tànn, dañ maa tànn seppi ma. Yonent bi moo ne yow Yàlla jox ma jëmm ji mu doon sama xaadim, moo ma doy ci sama lislaam ji. Moo waral keroog bi bato bi départ Ndakaaru jëm ci biir géej gi, nee na bi bato bi di daw la dégg kàddu asamaan naan ko yaa xadima zil madina. Mu ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Ba ma nekkee ci biir gaal ga ca bato ba muy daw la ma suñu borom xamal ne man maay Xaadimu Rasul ci mujj jamono ji. Kon nañ tënk laaj yi. Di wax ne inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an. Waaw, liñ doon wax ci Alquran mi ngi noonu ba tey.
Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaau. Suñu Borom moo ko wax de. Moo dellu wax ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Waaw, loolu kon daf ñuy delloo waat ñaari aaya yépp ci histoire yu jënn jëmm. Jëmm ji mooy kan? Mooy Wahshi. Wahshi mooy kan? Moo reyoon Seydina Hamza. Xam ngeen ne Seydina Hamza mooy gaynde suñu Borom googu nga xam ne daf daan góob yéefar yi ci toolu xare yi ni sart bi di góobe ñax mi. Bi mu ko defee keroog xare Badar, lu bari ci yéefar yi moo leen faagaagal moog Seydina Aliyu. Bi mu ko defee, Abu Sufyaan ak waa Quraysh bi ñu reyee seen kilifa yi, Abu Sufyaan daal di ne feeg tasewuma ak Muhammad ba fayeeku, dootuma jegeeti sama soxna. Am ci jigéen ñi ñoo xam ne ñii dañ ne dootuñ firikooti di léttu mukk lu dul dañ leen a fayeekul. Ñu daal di dajale seeni alal, dajale seeni alal ba deuxième guerre ñëw, muy xaswatu Uhud. Bi ñu waajee léegi, Wahshi nekkoon di ab jaam bu nekk ci Makka. Indi jabaru Abu Sufyaan, woo ko ba mu ñëw, mu daal di ko jox sàngara su fermenté, mu naan naan ba mandi, mu won ko xaalis bu bari, ne ko waaw, sàngara su fermenté nii ak alal ju baree nii ak nga gore moom sa bopp ne mi ngi ci sa wet di la xaar. Mu ne ko moo loolu nu may def ba am ko? Mu ne ko combat bii ñu jëm, ñaar ñii nga reyal ma ci kenn, Aliyu wala Hamza, ñoom ñaar kenn koo ci rey am alal ju bari, ñu ma gore la nga moom sa bopp. Wahshi nekkoon di nit ku mën épée, mën a sànni xeej ba nga xam ne néewaana moos mu sànni dara te jamu ko. Ba wax nañ ak mën a jamam àggoon na ci noonu jigéenu naar yi daan léttoo ba def lu mel ne dañuy léttu ba def ko def lu mel ne pax nii ci kaw. Bu ko jigéen ji dandee, bu sànnee xeej bi, xeej bi dina jaar ci pax mi te du laal kawaru ndaw si. Mu ne ko nag bu sa yoon nekk ci xare bi, ñaari ponkal yi daal kenn koo ma ci reyal rek sama xol sedd na. Bi xare bi demee ba tàng, mu séen, nee na bi mu séenee Hamza, Hamza mi ngi mel ne rek jaasi ju dugg ci biir am ñax rek. Indi mu xool, indi tamit jigéen la, waaye moom it li muy rey ci jullit yi kenn xamul nu mu toll. Seydina Hamza bi mu xaccee ba wut si ko, mu daal di yuuxu, mu xam ne jigéen la, mu daal di ko fay ba. Wahshi mooy nettali ginnaaw gi de, nee na muy diir di diir di diir di diir ba am sa porté ko. Nee na bi mu sànnee xeej bi, xeej bi mu dalee ci kaw jumbux bi dafa génn ci diggante ñaari tànk yi. Nee na mu ne bër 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 ba koo song, dangar ji jàpp ko, mu dal di daanu. Mu di ko xool ba mu sedd, mu dal di ñëw rocc ab xeejam, dal di dem toog, dal di ne man kañ ma rey la woon ngir ma gore, rey naa ko rek. Indi dal di ñëw xar dënnub Hamza bi, ni ma ko waxee woon léegi ci ginnaaw, yëy res bi. Yëy googu mu doon yëy resu Hamza bi, deret ji dugg ci biir put gi dee ci la ko suñu Borom jéggale. Nga xam ne comme suñu Borom moom rek mooy buur, kenn du buur ku dul Yàlla. Léegi bi nga xamee ni bi lislaam yaatu na, Wahshi bëgg a dugg ci lislaam, daal di ne waaw, man nu may def? Seen waa ji moom gis naa ci téeréem bi nee na inna laa laa yaxfiru, inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. Suñ Borom nee na du jéggale ku ko bokkaale, te man damaa bokkaale Yàlla. Léegi nu may def? Ñu ne ko xanaa nga dem dugg ci lislaam, boo duggee ci lislaam ñu jéggal la. Mu ne ah déedéet, loolu ba tey doyaguma. Ba aayab Alxuraan ji wàccee nag, inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an, ci laal daal ne waaw kay, barab bu ma duggee ci lislaam mi ngi soog a jot, daal di ñëw tàbbi ci lislaam. Waaye li ñu lay leeralal foofu mooy inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi, loolu bokki wut ak inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an dara. Inna Allaha yaxfiru zunuba jami'an mooy bépp bàkkaar boo def bu dul bokkaale Yàlla, Yàlla dina ko jéggale. Waaye bokkaale moom Yàlla du ko jéggale moom. Ndax bokkaale mooy nga sàkk beneen yàlla bu dul Yàlla, sàkk jeneen yàlla ju dul Yàlla, kooku Yàlla du ko jéggal kenn. Bàkkaar yi inna laa yaxfiru zunuba jami'an mooy bépp bàkkaar bu dul bokkaale rek Yàlla dina ko jéggale. Loolu ci ab tënk bu leer a leer mooy inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi ak inna laa yaxfiru zunuba jami'an. Bàkkaar yi ñuy jéggal daal moom laa la ciy leeralal ne la bokkaale Yàlla moom bokk ci, mooy sàkk beneen yàlla bu dul Yàlla. Ndax suñ Borom soo gisee Sëñ Tuubaa di ñu wax naan waxat yajuru zahirul kitaabi lil kufri wal bid'i wal xitaabi, léeg-léeg zaahiras Alxuraan xëcc nit ki ba yóbbu ko ci kéefar ak bokkaale ak yeddeel, mooy lu mel noonu. Wa rubba kufrin naasi'in mushabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi, wax na ko ci Mawaahibul Quddus. Bari yaa ne kéefar goo xam ne gii La ko sabab mooy ñàkk dégg gu nit ki ñàkk dégg làmmiñu arab. Soo gisee alxuraan ñu bari di ko mottandi, di ko moytandiku, di daw, muy diggante yu mel nii. Xam nga ne ñaari ay yi xaw nañoo mel ne lu def contradictoire, mel nañu lu weddante. Yàlla du jéggal ku ko bokkaale, dellu ne Yàlla dina jéggale bàkkaar yëpp. Mooy ay du nekk dafa am barab, am lu ko tax a jóg. Mi ngi mel ne rek nga jàng alxuraan, muy wax yowmal xiyaamati, nga gis mu ne wala yatasaaluuna, du ñu laajante, duñu leen laaj dara. Nga gis beneen barab mu ne waqifuhum innahum mas'uluuna, arrêté leen gaa yi, dañ leen di laaj. Te ne woon kenn du leen laaj dara. Fii leen gaa yi dañ leen di laaj. Ndax da ngay wax ne aaya alxuraan yi dafa weddente? Déedéet. Bis penc comme que 50,000 at lay am. 1000 at yu nekk dafa am luñ fay doxal, règlement de compte par 1000 at. Ayna ahlu sabri, ana ñu daan muñ, ana muñkat yi, ana muñkat yi, ba mat 1000 at ñu àtte leen ñu dem. Ayna al amiruuna bil ma'ruf wa naahuuna anil munkar, ana ñu daan digle lu baax, ana ñu daan tere lu bon, 1000 at ñu réglé seen mbir ñu dem kuréel par kuréel. Alxuraan lu doy waar la, lu xóot la, moo waral jat na, jar naa teey, jar naa moytandiku. Maa ngi koy waxtaane rek barka démb ak jenn jëmm. Benn ay alxuraan may waxtaan ak moom, li suñu borom wax ne wa awrasna alkitaaba lazina stafaynaa min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Suñu borom nee na téere ba day doon loo naa ko ña ma tànnoon ci sama jaam ñi. Ñoo ña ma tànnoon nag, am na ci ku tooñ boppam, am ci ku digg dóomal, am ci ku njëkkante jëm ci wiiw. Léegi jàngal téere tafsir yi li ñuy bari bari, aayaa ngi noonu joo xam ne ji tafsir Quran boo dem nangami wax yu dul jeex nga fa. Kon moo lay xamal ne xamuñu lu aaya ja di tekki, ndax dëgg genn la. Su fekkoon ne am na menn maanaa rek, ñaari wax, ñetti wax ak juróom-ñaari wax ba 10 firi du ci am. Te soo demee ci aarifuuna billaahi, ñi nga xam ne ñoo jege Yàlla, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci menn firi. Kon xam nga ne ñooñu la Yàlla xamal baatinu Alquran. Baada shukri wa salaam, qiila baadu ulamaai inna imam aljazuli huwa allazi anshaa salaat al fatih, asalu zalika. Mu ne day laaj, dafa dégg ñu ne lenn ci borom xam-xam yi dafa wax ne imaamul Jazuli mooy ki fondé, maanaam ki formé salaatul fatih, ki ko bind, ki ko sos. Salaatul fatih, demee ci téere yi wax ci tariqatu tijaniya, wax nañ ci ay wax, wax jiñ ciy wax. Te li nga xam ne kuy gëm nitu Yàlla yi, gëm seeni wax, nangulal ñëpp, bul gëm fii weddee fa ca des, bul gëm fii weddee fa ca des, ndax ñoom ñëpp kat seen balluwaay benn la. Sëñ Tuubaa nee na: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum xatan ala sawaabi, fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala. Li nga xam ne moom laa fekk, yi ma fekk ci seeni téere ñu bind ko, la ma ca gën a nangu mooy li Cheikh Ahmad Tijaani waxal boppam, nangul naa ko ko. Mooy nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko feeñu jox ko wird bi. Te lii wane ne wird woowi am na mbóot, am na secret. Sëñ Tuubaa jot na ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay salawaat yi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jox, joxaale ko ci salaatul fatihi boobu. Soo see jàngee tarjubaani Mawaahibu Naafi, da nga ko ca fekk. Boo demee ci al wirdul maaxuusu minallaahi bi waasitati rasulihi, da nga ko ci fekk ci biir, ma nga ca yeneen taalifam, soo demee da nga ko fekk ci biir. Kon nag man li ma leen di mën a gëmal mooy ña nga xam ne ñoo gëm tariixa ba nekk ca biir di jëfandikoo asraar ya, la ñu wax ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee, loola laa leen nangul. Amaa jëmi imaamul Jazuli moo ko sos, ah, loolu day man day gisuma loolu fenn fu ma ko toxale foo xam ne fii mën naa caa sukkandiku ba wéral ko. La ma jàng ci seeni téere daal nangu ko mooy li ñu wax ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jële. Ci ab gàttal daal loolu laa amoon lu ma tontu ci laaj boobu. Mal farqu bayna martabatil ihsan, bayna martabatil insani wa martabati cheikh al xadim allati ahammahu fi l bahri, maana al insan kamil, martabatu cheikh al xadim ba'da al awda min al bahri.
Martaba is al insaanul kaamil, kamaliya, kamaliya buñ ko dee wax, al kamaliya nisbiyan, maanaam kenn ku nekk ak sag mat. Sëñ Tuubaa la dig matam, la dig matam, gaa ñu njëkk ña xamuñu ko woon ba di ko jéem a xam, xamuñu ko woon ba di ko jéem a sàkku. Ndax ki nga xam ne maqaama ya gaa yu baax ya daan yem, ba muy feeñ fekk na mu teg ca tànkam, kooku xam nga ne la dig mat ci moom ump na keneen ku dul moom. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu naan ko maqaamaati junay dooki booti tay foor ci sag raw nga ko làqoon te tax ti laa foor. Maqaamaati Junaydu, te Junaydu mooy cheikhu taifatu suufiya, waa tasawuf yëpp mooy seenub sëriñ. Sëñ Moussa Ka nee na ko ci sag raw nga làqoon maqaamam Junaydu taxula woon a foor. Nga xool, jàpp na wirdu Xaadir, jëfandikoo ko juróom-ñaari at ba Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani feeñu ko, jébbal ko mboolem awraadam bi, defal ko ijaasa mutlaq, ci taxul aw mar bi mu mar digganteem ak boromam mel ne moom day soog a jóg. Mu jël wirdu Cheikh Ahmed Tidiane, jëfandikoo ko juróom-ñaari at, kooku feeñu ko, def ko première mu xaddam ci tariqaam, jox ko secret wirde yépp, te taxul mu màndi digganteem ak boromam. Mu jël wirdu Abul Hasan Zazali, nee na laqad jaani li zawri xisbul ali la daa juloosi bi awraadin jalaa xayra bawaabin. Nee na fi mu toog di wirdu Abul Hasan Zazali, ci la malaayika yi di jóge ci pays suñ borom bi ñëw di ko ziyaare si. Ba nee na wirdu Abul Hasan Zazali mooy jàllaa bi mu mujj sol àgg ci boromam, te taxul li mu maroon digganteem ak boromam mu màndi. Kon xam nga xam ne fa gaañu baax ña yem, moom ba mu fa tolloo, moom ca la jàpp ne léegi mi ngi soog a tabax, mi ngi soog a def fondement ngir fas yéene tabax. Mu daal di jël alxuraan def ko muy wirdam. Mu ne kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa ani idaaya tarda. Téereb Yàlla bi di alxuraan moo mujj di sama wird, te moo ma dàqal samay noon bañ sori ma. Kon maqaamam al insaanul kaamil, dañu wax ne diggante nit ki ak boromam juróom-ñaari bakkan moo fi nekk. Bakkan bu njëkk bi, ku ko judduwaale faatuwaale ko da nga texee, wal iyaazu billah, mooy nafsul amaarati bi suu'i, bakkan bi nga xam ne lu bon lu ñaaw rek la lay digal. Bakkanu ñaareel bi mooy nafsul lawaama, ba nekk bakkan bi ci topp mooy nafsul mulhama, bakkan bi ci topp di mutmainna, nafsul raadiya, nafsul mardiya, ak bakkan bi mujj di nafsul kaamila. Ñenn ñi di ko wax nafsu saafiya, ñenn ñi di ko wax a nafsu samima. A nafsul kaamila nee nañu yonent yi rek ñoo cay àgg wala kummalul awliya yi. Nafsul al mutmainna moom ñu bari ci gaa ñu baax ñi àgg nañ ci. Abdullah ibnu Abbas, boo jàngee Ihya Ulumuddin, Imaamul Ghazali mi ngi koy wax. Abdullah ibnu Abbas bi mu faatoo ba ñu rob ko, ñi ko rob bi ñu daataan dem, ñu dégg kàddu ci biir bàmmeel bi naan: yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Lu mel ni picc weex tàll ni për génn ci bàmmeel bi di naaw ba dugg ci biir asamaan si. Loolu wane ne moom bi muy faatu yóbbaale na nafsul mutmainna, mooy bakkan bi nga xam ne bii dara dootu ko baj bajal, dara dootu ko jax-jaxal. Nee na dégg ci keppaaru nangu attey suñu borom yi, lu Yàlla dogal ci moom neex na ko, dara dootu ko tàqalee te ngëmam dara du ko baj bajal. Kon al insaanul kaamil sax ab téere la, am na téere bu tudd al insaanul kaamil, Cheikh Abdul Karim al Jili moo ko taalif. Boo ko jàngee da nga cee gis mbir yu doy waar. Léegi kii ñu tuddee Ibnu Ata Illahi ci wàllu yi la bokk, Sëñ Tuubaa tudd na ko ci biir Masaalikul Jinaan bi. Ñaari taalibeem dañoo werante ñëw ci moom, kii aji màkk, kii ajiwul màkk. Kii ne ko maag sëñ bi ñoo àndoon aj màkk ba aj gi jeex. Kii ne ko sëñ bi ajiwul màkk, maag moom ñoo bokkoon nekk ci dëkk bi. Kii ne ko bu fekkee ne ajiwul màkk fase naa sama soxna. Kii ne ko su fekkee ne aji na màkk fase naa sama soxna. Ànd ak seen xaal ñëw ci kanamam, mu dalal leen bañ dal, mu ne yéen ñaar kenn ku ci nekk na téye soxnaam, seen ngiñ teeñul, yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg. Yow maag yow a àndoon aji màkk, yow maag yow ñoo fi bokkoon nekk ci dëkk bi. Ay daal dina ko arrajulul kabir yamla'ul kawna walaw du'iyal xutb bi xajarin la ajaaba. Jëmm ji saa su demee ba mat sëkk day fees dell dindi suñ borom yi, boo ko woon ci xeex sax mu wuy si la. Am na riwaaye buñ may nettali, xaw ma sax na wala saxul, ñu ne maam Cerno Birahim bi mu nekkee Daarul Muxti, pël yi nga xam ne daf daan xeex, dañ daan xeex ak moom, jéemal nañ ko pexe mu nekk, mënuluñ ko dara, ba mujj ñu sàkk seen xam-xam yu doy waar ci moom. Dañuy dem gas ba jot reenu garab, bu ñu gasee ba jot reenu garab gi xàcc seen jaasi, bu ñu ca defee la ñuy def, ndax nee nañ reenu garab gi saa suñ ci àggee, buñ ca defee lañ cay def, buñ wooyee reen bi, bu fekkee reen bi wuyuwul rek, buñ daggee reen bi, reen bi moom nu muy ñiise rek ngay ñiis, bis bu reen bi woowee nga faatu. Ñu bëgg a def pexe yooyu ci seen xam-xam bu ko def maam Cerno, waaye nañu reer bu reen buñ gas, saa suñ xàccee jaasi, buñ nee Cerno Birahim, reen bi ni leen Mbàkke. Ñu mujj dajale seen i xeej ak seen i jaasi ñëw yuuxu daanu ci kanam, ne ko kenn mënut a xeex ak yow, jéggal ñu léegi te bàyyi ñu, sa taalibe yaag ñuy bëgg a jeexal. Kon arrajulul kabir yamla'ul kawna walaw du'iyal xutb bi xajarin la ajaaba. Jëmm ji saa su demee ba ruuxam sell ba fees dell ba ma sëkk, day fees dell kaw, fees dell suuf, te loolu yomb naa gëm.
Mu ne day raqib ak atid, raqib ak atid, ñaari malaayika dong lañ ne, du ñu ñeent, du ñu juróom benn, te ñoo nekk mbagg yi, nekk ci sama ñaari mbagg yi. Waa àdduna bépp ñaari malaayika yi ñoo nekk ci seen ñaari mbagg yi. Loo def ñu ngi koy bind. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atiidun. Ñoom ñaar ñooñu mbindee muy dox ñoo nekk ci sa ñaari mbagg yi. Xanaa kay loolu mën nga koo gëm ko. Malakul mawti mi ngi nii, guerre baa nga ci Bosnie, guerre baa nga ci Irak, guerre baa nga feneen, nangami junni di deewandoo ca penk, ñi di dee ci sow, moom kenn.